Jërëjëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak la chaîne leader, di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers la RTT TV, à travers toutes nos plateformes digitales. Ku ngeen ko gisee rek mbokk yi, tey ji le jour Korité, ah ñi koy baaxoo di def saa su nekk rek, spécial Korité ñu koy féete fii ci plateau RTT TV. Waaye bi yoon nag dafa ala daaw me ndax dafa daal di dalal rek ndaanaan. Waaye itam balaa maa jàll fenn rek, dama daal di baalu àq ci weeru koor bi nga xam ne moom lu ñu génn, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne rek ñu ngi ko ci ñaan, dañuy ñaan Yàlla suñu borom yal na ko Yàlla ful def ko ay yiw. Waaye itam dama daal di gërëm sama naataay ko xam ne ñoom laa àndal, ku ci mel ni Absa, ku ci mel ni Fat Mbegere. Nee naa leen saa su nekk rek damay am plaisir di bokk ak ñoom plateau, macha Allah, ndax seen xam-xam. Absa, maa ngi lay nuyu, bàyyi nga nuyu balaa maa dalal gan gi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yi seetaan. Di wax rek soxna Nguy Fama, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi am safoo ak faale di seetaan suñu télé bi nga xamante ne moom mooy RTT TV. Di wax rek mbokk yi ñuy seetaan déwénati, di leen wax baal leen ma ak baal naa leen, yàlla nañu Yàlla boole bokk baal. Di ñaan koor yi nga xamante ni moom lañ génn, lépp luñ ci ñaan Yàlla rek yàlla nañu ko Yàlla nangul. Ah, di wax na kontaan naa trop ci plateau bi nga xamante ni moom la ñu Yàlla boolewaat tey jii, dalal ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sidaty Gueye, ñëpp xam ko ci àdduna bi. Ah, ñu wax rek ñu doxal ba si kanam.
Macha Allah, dégg nga li soxna Absa wax, nee nañu doxal ba si kanam. Nee naa ko moom saa su nekk rek day yokk taar sama plateau, moo tax may am plaisir di bëgg a bokk ak moom plateau. Soxna Fatou Mbegere, maa ngi lay nuyu, nga bàyyi la nga nuyu ak askan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki Thiès kaay, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Képp koo xamante ni yaa ngi ci sa salon toog di ñu seetaan, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, macha Allah, di leen wax ni déwénati leen, baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole baal. Ah, ñu ñëw tey ci spécial Korité, macha Allah, di déwénal ñëpp nag, macha Allah. Ah, ginnaaw bi ma sante Yàlla nag, maa ngi nuyu sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ ba Cheikh na Cheikh Saad Bouh doomu Cheikh Mohamed Fadel ak Maamin taalibal xeer taali Abibul Jeyli Muxtaar, sang ba ca Nimzaat. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa plateau bi yëpp, macha Allah.
Macha Allah, soxna Fatou Mbegere, sajj sajj nga kon ni ma ko waxee rek, nee naa leen ba tey itam da nga yokk taar sama plateau rek, kontaan naa ci yéen bu baax. Waaye itam dama daal di baalu àq rek sama PDG, nee naa leen kooku foo ko jóglo rek mu jóg, moom moo ñu dooleel, moom moo ñu jàppale, moom moo ñu tette ba tax ñu ñemee. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, lépp loo xam ne lu mu sumb ci RTT TV rek, yal na ko Yàlla ful, Yàlla yokk télé bi foo xam ne rek day romb mëbëtam. Mi ngi noonu mbokk, kon ni ma ko waxee rek, nee naa leen tey dañoo am gan. Ki may dalal nag du kenn, ki nga xam ne l'islam moo ko ñor, ki nga xam ne tagg yonent bi moo ko ñor, waaye itam ki nga xam ne rek moom mooy tagg Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ko ñor. Waaye nag li naan loo xam-xam demba ma demba gën laa xam demba, dama koy bàyyi Fatou rek nga dalal ko mu dugg. Tapis rouge baa ngi noonu, yaatu na nañ dem.
Macha Allah, Nguy Fama, ah, présenté nga ku àdduna xam, ku Sénégal xam, ku Thiès kaay xam. Kan nga woo? Doomi ndaanaan Cheikh Sidaty Gueye nga woo. Tubaar fakàlla, macha Allah, mu doon lii muy def, fan la ko jëlee? Kan mooy baayam? Cheikh Baba di Gueye. Kan moo ko jur? Ajaratu Aji Seck, waaye Jama Seck mooy yaay. Macha Allah, nga dalal ku baax na, koo xamante ni ndaanaan maanaam foru ko, daf ko doon, dafa nekk ci deretam, c'est le sang, barke Cheikh Saad. Ba pare ba mu ko dondo ba pare, xam nga di nga dondo dara sax di ko fowee, waaye daf ko jël tarbiyu ko, baayam ñaanal ko. Maa fekke la police bëgg te damaa fekk ñu ñëpp bàyyi ma ñu yar Cheikh Baba di Gueye, yal na noppi aj. Muy ku baax nag, sellal ko lool nag, fu ko waay woo xeebul kenn. Kooku mooy Cheikh Baba di, baax lool, macha Allah. Cheikh Sidaty Gueye nag day nit koo xamante ni oyof lool, macha Allah, baax lool, macha Allah, yaru lool, macha Allah. Boo ko séenee muy dem, bu ko laajte de, ci yonent bi rek lay dox, Cheikh na Cheikh Saad Bouh rek lay dox, doxul ci leneen, macha Allah. Cheikh Sidaty Gueye laaw la cat, kon koo koy Cheikh Sidaty Gueye.
Mi ngi noonu mbokk yi, dégg ngeen Fatou Mbegere ni mu ko dalalee, dalal boo am solo boobu rek. Cheikh Sidaty, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi rek, am noo def ak nit ñi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem jullit yëpp, di ci jiital sunu kilifa diine yi, di nuyu bu baax sama mbokku xaadir yi te di leen jaale tiis wi nu bokk, muy sunu sëriñ, sunu xalifa Cheikh Aya doomu Cheikh Talibou ya. Di ko jaal mbooleem jullit yëpp, di ko jaal mbooleem xaadir yëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sunu borom yërëm ko.
Te xaare ko àjjana. Di nuyu Cheikh Mountakha Bachir di xalifa général des Mourides, Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes. Di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi ak mboolem xalifa généraux yëpp. Di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, Yàlla nañu ko defal ci sunu Sénégal. Di am mbégte bu baax nag ci plateau bi ngeen ma dalal tey, muy spécial Korité, di bis bu màgg. Ñuy baalu àq mboolem jullit yëpp te di leen baal, di ñaan Yàlla ñu daan may ñu koy fekke, fekke ko ren, Yàlla nañ ko yàgg a fekke ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di kontaan bu baax, di nuyu mboolem kuy safoo tey bëggee télé bu mag bi di RTT TV, nga xam ni wax dëgg Yàlla bi mu agsee ci sunu diwaanu Thiès gi ba léegi, lépp lu réeroon mu ngi feeñ, lu làqu woon te am njëriñ am solo, moo xam ci diine, moo xam ci mbiru état, lépp ñu ngi ñu koy leeralal. Kon Yàlla na Yàlla guddal seen fan te taxawu leen bu baax. Fu ñuy dégg média bu mag, Yàlla na Yàlla dégg leen fa. Di leen nuyu yow mi nga xam ne yow laa bokkal plateau bi, di soxna Nguy Faal mu baax mi, borom kàddu yu sell yi, ak suma jigéen bu baax bi di sunu soxna tamit, di Absa Njaay, di sunu soxna mag Taala, ak soxna Fatou Mbegere mu baax mi wax fi kàddu yi am solo yu sell yi, macha Allah. Te nee naa ko dinaa la ci may ay junni yu bari bala ñoo génn fii, incha Allahu rabbi. Nuyu mboolem koo xam ne rek teewe nga tey plateau bi ak sunu caméraman yu baax yi, ñoom ñëpp daal, ak suma darmaan yi.
Ndeysaan. Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu wér rek. Ma bëgg balaa ñoo tàmbali émission bi rek nga am noo defal ñun rek, daal di bëgg ko spectateur yi ñuy seetaan à travers la RTT TV.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. Allahumma افتح علينا أبواب لا إله إلا الله كما فتحتها على أهل لا إله إلا الله. نزلك يا لا إله إلا الله بحق لا إله إلا الله أن توثقنا إلى سخراج بدرر معنى لا إله إلا الله من بحر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Ma way la la ilaha illallah, sang baa nga Gànnaar fa dalay baayam. La ilaha illallah, illallah. Sang baa nga Gànnaar fa dalay baayam. La ilaha way naa la la ilaha illallah, sang ba ca Gànnaar fa dalay baayam. La ilaha illallah, illallah. Waaw waaw, la ilaha illallah. Waaw waaw. Cheikh Saad Bouh am na may te am na leero. Cheikh Saad Bouh am na wilaya. La ilaha illallah, illallah. Ndeysaan. Waaw waaw, la ilaha illallah. Waaw waaw. Way naa la la ilaha illallah, sang ba ca Gànnaar fa dalay baayam. La ilaha illallah, illallah. Ndeysaan. Waaw waaw, la ilaha. Waaw waaw. Cheikh Saad Bouh am na may Te am na leero.
Waaw waaw.
Cheikh Saad Bouh am na wilaya. La ilaha illallah. La la.
Laay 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 la la sang baa nga Gànnaar faadalay baayam.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Waaw waaw. Cheikh Saad Bouh yaay sama wasila. Foo ko waxee ñu fonk la. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Way naa la
Waaw.
Gànnaar faadalay baayam.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Waaw waaw. Cheikh Saad Bouh yaay sama wasila.
Ndeysaan.
Foo ko waxee ñu fonk la. La ilaha illallah. La la.
Way naa la laay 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 la la.
Ndeysaan.
Nga Gànnaar faadalay baayam.
Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Ndeysaan. Ku sopp Cheikh na Cheikh Saad Bouh defal ni nu màggal ko. Doomu Cheikh Mouhamad Fadal Ibnu Maamin taalibal xayaare Mariama mooy sa yaay. La ilaha illallah. La la. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. La ilaha illallah, màggal leen Cheikh Saadul Abi. La ilaha illallah, màggal leen Cheikh Saadul Abi. La ilaha illallah, màggal leen Cheikh Saadul Abi. Hal inna badru yadun inda dujafina. Hal inna badru yadun inda dujafina. Am inna saadu abi ذا موافينا. هذا شريف الذي، هذا شريف الذي من صفات متن من جاد والده الإسلام ودينا. من جاد والده الإسلام ودينا. كسب الشيخ سعد الأبي من جاد والده الإسلام ودينا. لا إله إلا الله مالك الجبار. لا إله إلا الله إلا الله. Waaw. Ya la ilaha illallah malikul jabbar. La ilaha illallah illallah. Waaw. Rabbi la ilaha illallah malikul muluk. La ilaha illallah illallah. Waaw. Billahi maa gërëm Cheikh, gërëm ku gëm.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Maa gërëm Cheikh.
Ku gëm Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Baay ba nee na ko Cheikh tey ñu dem ba dem feetani zaat foofa lay gëme. Laay laay la laay la.
Laay la malikul jabar.
Waaw.
Laay laay la la.
La.
Macha Allah, Cheikh Sidaty, am na solo, dugg si bi am na solo. Da lay ñaanal Yàlla rek, lépp loo xam ne yaa ngi koy jeex si waa kër Cheikh na Saad Bouh, yal na ko Yàlla def. Lépp loo xam ne rek yaa ngi koy tagg yonent bi, su yonent bi, yal na la Yàlla fayal boppam si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Saad Bouh, Cheikh Sidaty plutôt, ginnaaw bi nga présenté présentation bu am solo boobu, dama la doon laaj rek lan moo la motiver pour nga wéy. Maa ngi dégg sànq Fatou naan dono la, dono la wala passion la?
Waaw soxna Nguy, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Ñun moom bu ñu nee lan moo leen motiver ci way, mënuñoo wax lenn lu dul dono la ci ñun.
D'accord.
Sunu baay Cheikh Baba di Guèye, nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci tàgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daan ko def ba àddina yëpp xam ko ci, mu am ci ñaan, am ci ngërëmal ay sëriñam, juruñu ci. Kon deret jooju mooy daw ci ñun.
Macha Allah.
Kon buñ nee tàgg yonent bi moom, ndono moo ci jiitu, gannaaw ndono di nag ñu bëgg ko lool. Alhamdulilah rabbil alamin moo ñu koy defloo.
Macha Allah, mën nañoo xam kañ nga commencé tàmbale ba ban année?
Waaw, maa ngi tàmbali way 1997. Waaye lu jiitu loolu, sama rakk bi di maawu Bis bi nga xam ne moo nekkoon ngénteem muy 1994. Sama mag Cheikh Fadal Guèye fa la ma njëkk a joxe micro, ndax fu ma mës a toog daf ma daan woo ni ma woyal ma. Déglu ma, déglu ma, déglu ma ba loolu ba mu xewee mu woo gaa yi ni leen yeewal leen ma ko, ndax nitu kersa la, bu ko nit ñi xoolee du way. Mën naa ni kon 1994 laa njëkk a téye micro, sama mag Cheikh Fadal jox ma ko. Waaye gannaaw ci loolu nag defuñu ko, dañoo continuer ci école bi rek. Ba 1997 ci lañ ko tàmbalee nag, suma wayjur Cheikh Baba Diguèye amoon daayira ca Ngumsaan. Foofu lañ ko tàmbalee ba tey ji.
Ndeysaan, loolu am na solo. Sa digganteeg Fadel, ndax dañuy des fois dañuy gis ñaari mag ak rakk ñu bokk même milieu, def même milieu, ak fi jamono toll ta ak concurrence yi nga xam ne moom moo am ci fi jamono toll. Ñu gis yéen ñaar seen diggante demeewul noonu, am na benn complice bu ci am. Lu waral loolu?
Waa, li waral loolu mooy suma papa Cheikh Baba Diguèye laata mu génn àddina dafa waxoon ak ñun ni ñu bu ngeen defee benn say mel ni bale pour ñu damm leen dana jafe, waaye bu ngeen tasaaroo rek bant buñ ci jot rek mënees koo damm damm bu yomb. Te li jiitu loolu nag, Yàlla dafay dogal ay nit moo xam ñu bokk, moo xam bokkunu, Yàlla dëppale seen xol ñu bëggante. Wax dëgg Yàlla loolu moo ci jiitu. Man Fadal Guèye bi ma nekkee xale, alalam lépp mën naa ni alalam ak xolam bu tàlleeg lépp, xaw ma nu ma ko mën a waxee, waaye lépp daal dañ ko doon sentir ci moom, ci cofeel gu mu am ci ñun. Moo xam fu mu daan jëm daan ñu yóbbu, lu ñu soxla it mu jël alalam def ci. Waaw, moo jiitu loolu ba pare sunu wayjur tamit dénkoon ma ko. Bi muy tëdd hôpital ni ko Sidaati mi wax dëgg Yàlla amul chance ci man ci tagg yonent bi. Man fekkeewu ma lu bari ci moom, dama ko daan tëggal rek. Mu ni ko Yàlla xiir na ko ci ay way nag, waaye yéen la am chance su tombe seen jamono.
Kon su ma la déggee bu baax Kon su ma la déggee bu baax, Fadel moo la gën a tàggat ci ngay.
mu ngi noonu lu ngeen mën rek def leen ci moom. Waaw, moo ci gën a tàggat, macha Allah, alhamdulilah. Moo tax complicité boobu di ci daw. Mu bëgg ma lool nag, am ci man cofeel ba rus ma. Man itam kazalika noonu. Moo tax complicité boobu di daw sunu diggante, macha Allah, alhamdulilah.
Macha Allah, yal na sax rek, yal na ko fi Yàlla bàyyi moom it. Ku ne xam ne ne yombul, c'est pas évident, mais nag yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Fatou, soo amee question booy posé Sidaati balaa ñoo jubluwaan ci leneen.
Waaw, soxna Nguy, Cheikh Sidaati daal, daanaka li nga ko war a wax yëpp laaj ko. Te lii base bi mooy maanaam fu mu jëlee way ak fu mu ko doon noonu. Macha Allah, li ma waxoon sànq rek mooy dono la ci moom. Te li ma ko war a laaj mooy maanaam Sidaati, ndax bi ngay soogay way amoon nga complexe taxaw ci géew way wala ndax amoon nga complexe boobu?
Bu rëy kay. Lamine Touré mais daf ma daan wax ni ma yaa ngi way lu neex, waaye li naj way yi mooy fi nga taxaw rek ngay taxaw di way. Te way balaa neex dëgg, pour nga mën a def dialogue sa diggante ak public bi, il faut nga ubbeeku, ngay dox jàkkaarloog ñoom. Waaw, mais pour ma taxawoon way moom problème bu rëy la moom. Mënuma jàkkaarloog nit ñi di leen xool, fi ma taxaw rek laay taxaw di way. Waaw, te tremblement boobu da daan jouer sax bay jouer ci sama voix. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, moom complexe bu rëy bu rëy bu rëy laa ci amoon. Te ba tey jii sax loolu mu ngi ci man, waaye nag jeex na ci bu ma taxawee yor micro. Bu ma toogee nag ci tànt moom, mbaa ma bëgg a xuus ci digg tànt, mënuma ko.
Yeneen bi da ngay jàkkaarloo.
Waaw, bu ma taxawee di way nag moom mu deñ moom. Waaye toog ci baas moom, daanaka fi ma toog du ma fi jóg tànk way jotul. Su ma dee way nag maa ngi inspiré wu ci li ma wax ba du ma prêter attention ci nit ñi ba ñu may xaw a indil complexe boobu. Alhamdulilah rabbil alamin.
Loolu am na solo. Ab sax soo amee loo koy laaj rek.
Waaw, soxna Nguy, macha Allah, laaj yi am na solo trop. Ndax xam naa ne Cheikh Sidaati moom moo ngi toog te lépp lu ko waaye laaj rek dina la ci doon, ndax moom dara ñoru ko lu dul ki nga xamante ne mooy Cheikh na Cheikh Sadou ak ki nga xamante ne mooy sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man moom question bi nga xamante ne moom laa la bëgg a laaj rek muy Cheikh Sidaati, ku ne xam na ni ñoom papa niñ daan woye, ku ci mel ni Cheikh Baba Diguèye ak Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, ñu ngi daan woy ci démb ñuy wax benn gale. Léegi ñu gis ni loolu noonu xëy na mun ni waxuñu sax lépp jóge na fi. Lu ngeen ñëw ak yéen xale yi, ngeen ñëw ak beneen rythme boo xamante ni beneen facette daal. Moo bëggoon a xam loolu noonu lan moo ko waral.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh Tidiane Al Maktoum da daan wax ni nuru sa baay nuru jamono ko gën.
Ndeysaan.
Ndax bu dee da nga nuru sa baay, sa baay bu daan war fas, fas rek ngay war. Bu daan tëdd ci baraak, baraak rek ngay tëdd. Waaye nag bu dee niru nga jamono, Wax dëgg Yàlla, di nga góorgóorlu ba bu sa baay daan war fas nga war oto, bu sa baay daan war fanaan ci baraak nga jéem a tabax étage. Ba ci li ngay liggéey tamit dafay am évaluation. Te wax dëgg Yàlla, fii ñu toll nii, bu njëkk benn tabala moo amoon. Ñuy dem ba mu yàgg ñu dolli ci benn. Dem ba mu yàgg ba mu mat cinq. Cinq yooyu benn du ci manqué. Xanaa kay leneen lañ ciy dolli. Dem ba ñu ngi ciy def mboolem moo xam instrument musical la. Loo demee ni ay kora, xalam wala piano. Te yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, loo way ci yonent Yàlla Muhammad te yonent bi rek tax, dagan na. Benn gravité nekku ci. Xanaa kay bañ mu ëpp. Waaw, ba li nga xam ni moom la ñu xaraamale musique, ndax dañu ni lu jib lu ne nekk yëngu-yëngu di tàbbi ci xolu doomu aadama yi te jëmelewu leen ci Yàlla lu dul ci Iblis, booba xaraam na. Waaye loo xam ne jug na te bu tàbbee ci xolu nit ñi jëmale leen ci Yàlla, loolu dagan na. Kon ñun façon boobu toujours la ñuy jéem di ko defee. Te arab yi sax boo leen di seetaan, ñoom itam wayuñu ci tabala, wayuñu ci kii, ñu ngi way ci ay uud ak seeni tumba yu demee noonu. Kon modernisation bi noonu, loolu rek ko tax a jóg. Ba pare nag jeunesse bi dañoo gis ni dañoo bàyyi xel trop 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 ku ci mel ni Youssou Ndour, Wally Seck. Te ñun suñu mission mooy fexe leen a bëggloo yonent bi. Kon mën nañ leen a jaar foofu di véhiculer suñu message ci ñoom ci yonent Yàlla Muhammad, bañ bëgg yonent bi di fréquenter suñu géew. Moo tax ñu koy doxalee noonu, alhamdulilah. Te du tere nag démb moom mënu fee jóg, ndax démb tax ñu naan tey. Waaw, saa yu ñuy tàmbali ci suñuy wayjur la ñuy tàmbale. Waaw, la ñu daan jàng, te du ñu jàng mukk, munta nekk sax ñu jàng ba jeexal te jànguñu li suñuy wayjur daan jàng. Alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, kon réponse baa ngi noonu, am na solo trop. Kon soxna Nguy, ñu doxal ba ci kanam.
Mi ngi noonu, loolu lañ naan rek, wàññi boo gis rek ci benn la commencé. Kenn ku nekk rek da ngay ñaan Yàlla avancé ak yokkute. Cheikh Sidaty, dañuy gis des fois waykat yu bëri dañuy yëg seen bopp, yëg succès. Yëg succès day dem ba daayira yi nga xam ne moo leen daan bokk dañuy dem ba dootuñu demati daayira. Ban relation nga am ak daayira, ak daayira yi nga xam ne moom nga am? Il paraît que dig naa ñu ne am nga ay mouvement yoo sa daayira peut-être rëy na, mouvement la.
Waaw, maa ngi ci benn mouvement bu tudd mouvement Asadal Ilahi, di ay taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh yu am fulla, di am ay taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh yu gëm li ñu nekk, ñëpp di ay responsable. Man li may wax ci ñi nga xam ne dañu yëg succès, loolu bew la rek. Ndax Yàlla, bala ñu naan Yàlla dafa sàkk ay nit ñu di ko jaamu, mu tudd Allahu wahidun, kennam gi soog a nekk. Kon ñun ñi bu ñu ñëwee succès, nit ñi ñuy seetaan moo tax ñu naan succès. Tey man dong bu ma taxawee di way, man dong kese kese kese, kenn fekkuma fa, kenn mënta wax succès ci man. Waaye su ma dee way, ñëpp bàbbi ku ñëw di seetaan naan neex na, neex na, neex na, loolu mooy succès. Ñan ñoo naan neex na? Nit ñi. Kon ñooñu waroo leen a wan benn yëkkatiku ki. Bu neexoon Yàlla, li nga taxaw di ko def, mu tànn fa kenn def ko ci moom, nga koy wër. Te bu boobaa doo bëgg mukk mu jaay la succès ba doo mën a jot ci moom. Kon succès moom, ku ko yëg, jàppal ni da ngaa bew.
Da ngaa bew.
Te wax dëgg Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, ñun moom la ñuy tàgg, moom la ñuy tiitaroo, nu ñu mel moom la. Te mësta yëg boppam. Bu musaana jub mbooloo du xotti ci biir. Fi mbooloo mi yem lay toog. Nit ñi ñooy gestu di yem ci moom naan ah, Muhammad agsi na, ba di retourner, di retourner ba mu nekk devant. Kon ñun ñi koy tagg, ay succès yi di ko yëg nii waru la. Man dama contre loolu man. Waaw, yooyu moom tabarkalla.
Yaakaar naa ne message bi ñu si war a jot yëpp jot nañ ci. Balaa ñoo ñëwaat ci suñu question bi nga xam ne moom moo waral mbaboor bi, dañuy nga am noo ñu defaat ak ñun tuuti rek.
Waaw, am na way wu ma fent fan yi, way ko ci li ma donn. Ba pare wayal ko képp koo xam ne bëgg nga yonent bi, bëgg gi nga bëgg yonent bi tax nga bëgg Sidaty Gueye. Waaw, loolu laa leen di indil, ma defal ko yóbbalu Nimzaat fan yi. Incha Allah taalibe yëpp jot nañ ci di ko béggee, di ci def ay challenge yu neex. Kon ci loolu laay dem ak yéen.
Ok, merci beaucoup, ñu xaar tuuti kon.
Dama juddu ràññee, fekk sama baay di way. Ca biir way yooyee Yàlla def ko mu doon géwél yonent bi. Lii laa doon man.
Li nga doon ci ay way.
Wayal yonent bi laay.
Sidaati wayal ñoo.
Kon way la daal dafay li ma war. Loolu damay aar.
Di ma fegal yoon wu ñaaw, lii laa doon man.
Li nga doon ci ay way. Wayal Yonent bi laa.
Ndeysaan.
Si daati wayal ñoo.
Kon li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal. Tagg Yonent bi wóor na.
Man li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Man li ma xam te gis ko ci li ma gënal.
Ndeysaan.
Ku ma ci fekk naw ma wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Man li ma xam te gis ko ci li ma gënal.
Waaw waaw.
Ku ma ci fekk naw ma wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Man sama baay bu baax ba Cheikh Baba di.
Waaw waaw.
Lii lañ ko nawe woon wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi Wóor na.
Ndeysaan. Xoluma ci mbooloo muy teew mbaa fu kenn nekkul.
Waaw waaw.
Laa koy gën a mën sax wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Xoluma ci mbooloo muy teew mbaa fu kenn nekkul.
Ndeysaan.
Laa koy gën a mën sax wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Kaabak bu seyre xasaan ak suñu mag ñu baax ñi.
Waaw waaw.
Lii lañ leen nawe woon wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Kaabak bu seyre xasaan ak suñu mag ñu baax ñi.
Waaw waaw.
Lii lañ leen nawe woon wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Man li ma doon baax na.
Ndeysaan.
Li ma doon leer na.
Waaw waaw.
Li ma doon riche na wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Bu leen ma xool ci njàmbaar mbaa ci ay maaman.
Waaw waaw.
Wiraasa lay demee man wóor na.
Li ma doon gëm ko mooy li ma gënal.
Waaw waaw.
Tagg Yonent bi wóor na.
Li ma gën a neexee, li ma gën a neexooy, waaw. Li ma gën a neex man mi ci sama ndoona leey. Xolum asamaan la bët du ca buuxante.
Déedéet.
Lu nu bari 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 bare ñun ñi koy wayal.
Waaw waaw.
Kenn ku ci ne yonent dina ñëw ci yow.
Ndeysaan.
Jox la loxo ba nga yaakaar ne yow rek la.
Waaw waaw.
Ki ñu àndal moo mat a àndal Moustapha.
Ndeysaan.
Giru gen ñi taawoo yow la ñu woo. Gaañi ko bëgg bëgg ma ngir moom.
Waaw waaw.
Gaañi ko bëgg bëgg ma ngir moom.
Ndeysaan.
Sama way wi le bokk naa ko yéen.
Waaw waaw.
Ndax su fekkente ne baat bu neex la.
Ndeysaan.
Am na ñu ma dàqale ngeen taamu ma. Lii su fekkente ne wayu neex la.
Ndeysaan.
Am na ñu ma dàqale ngeen taamu ma. Lii su fekkente ne xam-xam la.
Ndeysaan.
Am na ñu ma raw ngeen taamu ma. Kon gaañi kaay leen ñu wayal na bee woo, ñu wayal na bee taaw sangu jaam ñeey.
Kaay leen.
Yeey.
Wayal na bee
Woo waaw.
Wayal na bee taaw.
Ku sopp Yonent bi defal ni ñu màggal ko. Kaay leen ñu wayal na bee woo, ñu wayal na bee taaw sangu jaam ñee.
Kaay leen.
Ndeysaan.
Wayal na bee woo.
Yeah.
Wayal na bee taaw sango jaam ñe.
Li daale mooy li neex borom be, mooy li neex yonen be, sangu jaam ñe.
Ndeysaan, Cheikh Sidaty neex na lool. Ki nga bëgg rek, kooku rek moo jër a bëgg, mu yent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal lépp looy jeex rek si yoonu Cheikh na Cheikh Saad Bouh rek, Yàlla na ko suñu borom def.
Amiin.
Xam naa oustaz Abdou Aziz, xam naa kontaan na ndax moom yent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko ñor. Mi ngi noonu mbokk yi, kon ni ñu koy waxee, kon ni ñu ko tàmmoo di wax defee saa su nekk rek, ba tey ñu ngi ci plateau RTT TV di spécial Korité, ñu si sargal rek Cheikh Sidaty Gueye. Balaa ñoo ñëw ci deuxième question bi, dafa am fu ma si plutôt troisième question bi, dafa am fu ma bëgg ñu ñëw fa. Mu mel ni yaa ngi séentu bis. Thiès gépp di ko préparé. Est-ce que yaa ngi gis ampleur bi nga xam ne affaire bi moom la nar a, est-ce que yaa ngi koy préparé?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ah, ñun yonent bi rek la ñu am. Bu ñu nee bëreet dem ci moom ngir tàntal ko, dootuñu am jot, dootuñu am sunu nooflaay jeex na, duñu tay te tamit di gën a ubbi sunu xel ngir lu jëmale bis boobu kanam. Buñ nee tagg yonent bi, buñ nee yonent bi la ñuy tàntal, rawatina nag ñu ci sargal sunu baay bi nga xam ni moo ñu ci jur, di Cheikh Baba di Guèye, nga xam ni ñëpp xamoon nañ ko ci tagg yonent bi. Thiès gi ñu dëkk ñëpp xam ko ci, Sénégal partout ñëpp xam ko ci. Kon buñ ko dee sargal, di ko sargalee tagg yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne moom la gëmoon, loolu mënta tuuti. Di ci delloo njukkal nag sunu mag ki nga xam ne moo ñu tette, ma tudd ko léegi, muy Cheikh Mouhamed Fadel Guèye. Di ci di profito di ziyaarale ki nga xam ne mooy sunu xalifa di Cheikh Modou Guèye, mi nga xam ne moo coiffé lépp, ak Mouhamed Touré mi nga xam ne tamit moom gannaaw Yàlla ak yonent bi lépp daal loo xam ne nii ñu ngi koy def, xelam mu ngi ci, te xelam la ñuy gën a utiliser. Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Kon bis boobu wax dëgg Yàlla soxna Nguy tuutiwul, te xam nañ ne am na ampleur bu baax a baax. Bu dul ñun sax, yonent Yàlla Muhammad mi ngi ci tudd, moom mooy soppe àddina bi yëpp, moo coiffé lépp, moom foo ko tuddee xol yëpp tooy, sago jeex. Kon bis bi ampleur moom weesootul loolu. Ak jàmbaaram ji nga xam ne mooy Cheikh Baba Guèye, toj gi fépp nag, waa Sénégal gépp xam ko, ak doomam ju baax ji Cheikh Mouhamed Fadel Guèye. Kon bis bi war naa mën a am ampleur.
Waaw, lan moo la motiver? Ndax dañuy gis ne da nga jël say xatu papa yi nga ànd sa papa, nga jël sargale leen bis bi. Lu la motiver ci loolu?
Waaw, loolu mooy nit koo gis muy dem rek, doole jën ndox la. Te ñi nga xam ni ñoo nekkoon ak moom bëgg ko lool te yemale wuñ kook dara. Ñii koo ci waxal mun la sa papa daawul jóge sama kër, daan na fi toog ba waxtu sàngam. Ñii dañ la naan sa papa saa yu musaana dugg suñu kër danaan lu ñu togg, buñ ko nee nangam nekkul lu mu bëgg, mu ni soppi leen cin. Kon ñooñu jege na, jege woon na, jege woon, jege yoo woon na ak ñoom. Kon buñ ko dee sargal di ci rendre ñooñu hommage, wax dëgg Yàlla yell na. Te ñi ci gën, ñi ci tànn nag, ñooñu vraiment dee rek moo leen tàqaleeg sama wayjur. Teraanga bu ne tamit defal nañ ko suñu wayjur, seq nañ ko moom. Loolu rek moo ñu ci motiver, alhamdulilah.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis première édition bi anniversaire nga ko defoon. Deuxième édition bi nga def ko stade Lat Dior. Troisième édition bi nga yóbbu ko Sorano. Quatrième édition bi nga indiwaat ko encore Thiès. Lu waral bu ñëwaat Thiès?
Waaw, waa Thiès ñoo ni ma fii nga dëkk. Te wax dëgg Yàlla ñun ñëpp dañ laa bëgg a ñëwal. Te ñëw biñ lay ñëwal duñu bëgg a doyal ci yow. Te salle biñ ko mujjee def ñëpp fekk ñu fa. Wax dëgg Yàlla temps bi gàtt na. Bala ñu bëggoon a bégale suñu soppe yëpp xaju fa woon. Ñu ni nag ah, ñun yonent bee tax ñuy def. Waaye mbir mi dañ ko organiser bay tànt. Bu ñu demee bay tànt, nit ñi di ñu teewal, ah, di jël seen alal di ci def lépp ñu di ko def. Wax dëgg Yàlla nekk suñu doole. Kon dañ leen di toppaat ci seen bëgg-bëgg boobu, ndax ñoom itam yonent bi rek lañ bëgg. Moo tax ñu ñëwaat ba Thiès nag, fi nga xam ni ñooñu njëkk a tàccu laata kenn di ñu tàccu, indi laat leen ko fii te dootu fi jóge incha Allah.
Ndeysaan, mi ngi noonu, couleur rek moo am solo. Tey bés bi tey ñan ñoo ci woo tey ji, ñoo ci yaakaar tey ji ñoom ñooy marraine, parrain yi?
Waaw, ki ma ci njëkk a woo nag day nit ku baax, ndax bis bi bii mooy quatrième édition. Moom Yàlla dogal mu bëgg ma lool, di taalibe Serigne Touba. Bi ma toogee maa ngi woon ci mébét di tracer feuille de route bu may defee programme bi. Yàlla dogal rek mu woo ma.
Ni ma Sidaati, waa bis bi kañ la? Man ko pourtant maa ngi ci de, maa ngi xool date bu baax bu may jàpp ak yooyu. Mun ma jàppal date, lépp lu ciy dem maa koy def.
Ndeysaan.
Muy Serigne Mor Dieng di taalibe Serigne Touba. Dëkk ba Touba Daaru Xuddoos.
Ndeysaan.
Ren jii rek moom laa nekkaloon ci màggal gi, moom laa fa jàngal 2 fan.
Ndeysaan.
Muy nit ku baax di doomu sëñ Mourtala Dieng, ñëpp xam ko ci Touba. Di rakk ci Serigne Modou Dieng, sama Serigne, sama xarit. Nit ku baax. Kon moom laa ci woo. Gannaaw bi ma woowee nag sama waa kër, jiital ci suma yaay, jiital ci samay mag ak sama mbokk yi nga xam ni ñoom laa bokkal pas-pas, ñu bokk nekk ay jullit, bokk bëgg Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ak ñi ma bokkal umma islam bi yëpp. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñoo ñëpp daal ñu ngi leen ci woo. Di ci woo ku mel ni soxna Oumy Gueye, dëkk Mbour, bokk ci marraine yi. Di woo ku mel ni Cheikh Lému Ndiaye, Cheikhul Asrar, dëkk fii ci Thiès, di def katu lu baax ndeysaan. Di ci woo tamit ku mel ni soxna Jaara Buso, di sët ci Cheikh Yérim Ndumbaan, di tànneefu Cheikh Yérim Ndumbaan bu baax bi, moom it marraine la ci. Ak magam Mouhamad Abdoulaye Seck mi ñu fayee maamam Mamadou Abdoulaye Seck mi ufoon njabootu Cheikh Yérim gépp. Ah, bari na ci ay marraine daal, xam naa ni ci kanam dinaa ci ñëwaat tuuti, ndax temps bi duñu may yenn yi, mais woo nañu ñu baree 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 bare. Te publicité bi ñu def tamit, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne tuddee nañ la bis bi, woo nañ la ci. Wax dëgg Yàlla, buñ ko seetaanee dinañ ko gis ak ñi ci rendre hommage ak mboolem koo xam ne yaa ngi safoo yonent bi, mboolem koo xam ne yaa ngi safoo Sidaty Gueye.
Mën nañoo xam affaire bi kañ lay tàmbali?
Waaw, date bi le 27 mai la. Incha Allah 17 heures lay tàmbali. 17 heures ba 19 heures nag dañ ciy def xadara. Waaw, di ci woo tamit ku mel ni kii Santi Ñang, suma frère, suma xarit, nga xam ne daf maa bëgg rek te Yàlla tax. Di nit ku baax, nit ko am yëg ci nit. Ba ñu magam Abidio présenté ba léegi, chaque jour mu woo ma. Te man bis bi daf maa ñor ñor gu toll ni ku bëgg yonent bi di safoo Sidaty Gueye, ma boole la ci. Man noonu laa koy dundee, seetuma ci alal, seetuma ci dara, déedéet. Ñi bëgg yonent bi rek te bëgg ma rek, samay woy wollare wayjur tamit, ñooñu laa ci boole. Ak ku mel ni Ibrahima Mbeng, di taalibe Cheikh wulu na, dëkk ba Ngor, di nit ku baax, di suma frère, di suma soppe, di suma xarit. Ak ku mel ni soxna Seynabou Sow ci Louga, moom itam bokk ci marraine yi, nga xam ni wayjuram Cheikh Jam Sow daan tëggal sam papa Cheikh Baba Digueye, loolu tamit wëllëre la. Waaw, ñoo ñëpp daal ay parrain lañu, ay marraine. Xam naa ni sama xel day fattu. Ñi ma ko kenn ku ci nekk ma am la, war naa mën a jël guddi gi tuddee la ko, waaye ñii dañ leen koy tuddee, ñii ñu àndandoo ak ñoom defandoo ko. Tabarkalla, macha Allah, sant Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Fatou, soo amee question boo posé Cheikh Sidaty rek.
Waaw, soxna Nguy, macha Allah, Cheikh Sidaty, macha Allah, yal na Yàlla lafal la cat.
Amin.
Bu musal la ci seytaane.
Amin.
Am nga sa ñaanu baay, am sa ñaanu yaay, macha Allah, ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Amin ya rabbi.
Li ma lay laaj rek leer la mooy Sidaty, li ngay way, da nga koy inspiré wala da nga koy bind? Da ngay ñëw rek way wala da nga koy bind?
Waaw, man nag way moom ni may dikkalee des fois xaw na miraculeux un peu. Des fois ma tëdd ci néeg bi gént, damay jóg ci saa si ma enregistré wala ma bind, mbaa fi ma taxaw di way mu ñëw ci sama nopp. Su ma toogee ni tey de war naa créer lu bees, wallahi barki Cheikh Saad Bouh mën naa faa def 3 heures de temps, benn phrase du traversé, mais day jékki-jékki rek am loo xam ni damay dab, waaw, ci nelaw wala may way wala may dox rek. Bu ko defee ma daal di gaaw enregistré, bind. Su ma ko deful fàtte ko. Way bu ma mës a taxaw ni tey damay fent, way woowu jàllul. Way wu ma way àddina yëpp dégg ko, ci gént la ma dikk, mbaa ma taxaw fi ma taxaw di ko wax, mbaa may dox nii rek mu ñëw. Waaw, noonu la ma way di dikkee. Kenn mosuma bindal way nag, lu ma way maa ko fent.
Loolu moo am na.
Alhamdulilah.
Ba tey mbokk yi rek, yéen seen spécial Korité, ñu dalaloon ci rek Cheikh Sidaty Gueye. Ba tey dama daal nuyu rek kenn ci partenaire u RTT TV muy Bafu Collection, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak waa Negos. Absa, soo amee question booy posé waat Cheikh Sidaty.
Macha Allah, soxna Gueye, macha Allah, lépp jaar na yoon. Cheikh Sidaty, man question bi nga xamante ne man moom laa lay posé rek mi ngi Bëri na ci nit ñoo xamante ni dañuy wax Cheikh Sidaty dafa timide, Cheikh Sidaty dafa bëri kersa, Cheikh Sidaty dafa réserve, dafa am réserve bu lu bëri ci moom daal. Léegi nag man ma bëggoon a xam ba xam Cheikh Sidaty moom loolu ñu koy waxal, ñu bëri na ci ñoo xam ne tamit dañ daan Cheikh Sidaty dafa bëri tiitar. Léegi ñu bëggoon nga leeralal askan wi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan, ñu wax ñu kan mooy Cheikh Sidaty moom, Cheikh Sidaty ban façon nit la.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga nit moom lépp ngi ci moom, lu ci nekk ak li koy yee. Waaye de nature nit ki bu toogee rek, amaana bu dee nitu kersa la, ku timide, loolu dana feeñ ci moom. Bu fekkente ni ku bëri tiitar la, man Yàlla dogal na defe naa ni ñaawuma. Ah, te ku ñaaw nag moom mënoo tiitaru. Man je suis très beau, macha Allah. Laaw la cat, laaw la ma làmmiñ, ma bañ a catu sama bopp. Kon su ma neexee tiitaru, ah, sam papa dàq ci góor ñi, sama yaay dàq ci jigéen ñi. Tabarkàlla, macha Allah, wax leen macha Allah.
Macha Allah.
Laaw la cat. Ah, bu ma neexee tiitaru. Waaye nag comme li ma wax rek, nit lépp a ngi nelaw ci moom. Tey jii ku ñëw ci yow offensé la d'une manière boo xam ni doy na waar, xam naa ni bu la Yàlla mayee contrôle, ah, di nga contrôlé wu am noo dundeek moom ba kooku moom bu dee dem am na lu muy yóbbu. Nit ku ñëw tamit wan la yar, boo ko delloowul yar baa dolo nga. Waaye nit ki en personne moom war na fexe ba am yar, war na fexe ba mën a joxe cër, war na fexe ba am yi teggin. Waaw, loolu moom dañ koy lu ñuy gis ci nit la sax, moo tax ma àgg ci wax ji foofu. Mais yooyu yëpp et puis tamit nekk ay qualité yoo xam ni homme public daf ko war a instaurer ci boppam ba mu nekk dëgg nag ci moom, nekkul lu muy mbubboo rek. Ndax façon nit bu ne ngay dajeel, comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne buñ ñëwee dañuy gis yow ba bëri tiitar, ñii timidité. Timidité moom duma ko bañ ndax mu ngi ci man, loolu moom Yàlla dogal na ko, ku ma xam-xam nga ko ci man. Et puis réserve bi aussi, ah, noonu la ma Yàlla bindee. Kër gii ma dëkk sax, wallahi barki Cheikh Saad Bouh sama rakk yi duñ ma bàyyi ma fenn. C'est très rare ñu gis ma ma toog ci suuf. Je préfère toujours ma nekk man kese.
Xalaat.
Mais loolu nag xam naa li ma ko gën a yóbbee mooy way yi, inspiration. Tant que yaa ngi kii, toujours ngay wéet ci lay gën a mën a yomb ci yow. Waaw, loolu rek moo ko waral, barkala.
Cheikh Sidaty, bi la àdduna bépp di bàyyee xel, say fan si di la bàyyi xel, say projet lan la?
Waaw, samay projet mooy bu ñu seetee star bi nga xam ne moo fi gën a kawe ci ay way, fu mu yóbbu way, man sama projet mooy yóbbu tagg yonent bi fu gën a sori foofu.
Sori.
Waaw, fu gën a sori foofu te sell nag. Ndax tey jii ma ni Seyduna Muhammad ci samay way, ñëpp ni sallallahu alayhi wa sallam, loolu kenn xamul ban tiyaaba la. Boo fexee nag ba muy wër àddina, loolu liggéey bu am solo la. Waaw, ndax saa su nekk ñu gis ku tuub dugg ci diine ngir tagg yonent bi. Waaw, man sama rêve mooy donte sax Yàlla sunu borom sax réussirul lool te ci ndogalam la amee, waaye tamit ma def sama kéem kàttan ba tagg yonent bi moom ma nekk ci koo xam ni dañ naan kii moom icône la bu tasaare, koo xam ni mbiram tas na fépp. Waaw, te Yàlla rek tax nag, ndax jaamu Yàlla laa ko def. Alhamdulilah rabbil alamin. Li ci sama kanam envisagé wu ma way kese ci sama àddina, déedéet. Toujours maa ngi structuré wu ci yeneen yoo xam ne nii teg ko fas yéene jëm ci loolu ngir tagg yonent bi, jaamu Yàlla bi ma ko def mu gën a sax ci man, incha allahu rabbi.
Incha Allah, yal nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Balaa ñoo tàggatoo rek, nga am noo defaat ak ñun encore.
Waaw, ah, danoo nekk ci loo xam ne nag ñun Cheikh na Cheikh Saad Bouh rek la ñu bëgg, moom la ñu gëm, mooy sunu lépp. Te dafa am xasida bu mu bind ni war faalana bi xaqi sirrika rafiq. Yow Yàlla, Yàlla na nga ñu yëkkati yëkkati goo xam ne nii ci sa dëgg secret yu yëkkatiku yi, ba réew mu ñu ne fu ñu wàcc nekk naataange, foofa nekk fa kaaraange. Cheikh Dramé wul du Walid ni nimzaatu yaa ramzal huda wa diini wa zikri wal ashwaaqi wa tanwini. Nee na nimzaat mooy palaasu jaamu Yàlla, palaasu diine, palaasu wéetal Yàlla, palaasu àgg ci Yàlla. Te may dégg gaa yi saa su nekk ñuy wax naan doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange, bu weer wi teroo Medina laay lànge. Waaye ñun xaadir yi nag bu weer wi teroo nimzaat la ñuy lànge.
Moo taxoon ma way way woo xam ne sama baay ko daan way. Te jamono ba mu koy way noonu la amee woon succès. Ba mu ko génnee musul taxaw ci jàng te newuñu ko baaba di may ñu fooy lange. Ma reprendre ko nag dolli ci yeneen yoo xam ne ngir gën ko may valeur.
Yeneen i feem.
Waaw, loolu laay kii ah.
Macha Allah.
Foy lange, foy lange, Cheikh Saad Bouh foy lange falay toog. Waaw waaw. Ay waay foy lange woo foy lange, Cheikh Saad Bouh foy lange falay toog. Na ñëpp def ñu màgg Cheikh Saad. Foy lange woo foy lange, Cheikh Saad Bouh foy lange falay toog. Ndeysaan. Way naa la, way naa la, Cheikh Saad Bouh way naa la sama géer. Loxo ca kaw. Yello nga sama way wi, Cheikh Saad Bouh yello nga lu rawle. Ndeysaan. Yello nga sama way wi, Cheikh Saad Bouh yello nga lu rawle. Waaw waaw. Ku ko sopp defal nii nu magal sama waaji Cheikh Saad Bouh foy lange falay to. Waaw waaw. Su weer wi teroo sunu xol yi Nimzaat foofee falay xool. Ndeysaan. Su weer wi teroo sunu xol yi Nimzaat foofee falay xool. Ndeysaan. Foy lange, foy lange, Cheikh Saad Bouh foy lange falay to. Foy lange. Lang ba lang jeex, lang ba lang jeex, lang ba lang jeex, lang ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh man ba balaata mo foy lange, foy lange, Cheikh Saad Bouh foy lange falay to. Waaw waaw. Su weer wi teroo sunu xol yi Nimzaat foofee falay xool. Waaw waaw. Nimzaatu yaa ramzalu daawati wa zikri wal aswaaqi seex na wa tanwili foy lange, foy lange, Cheikh Saad Bouh foy lange falay to. Waaw waaw. Doy nga ma weeru waay, doy nga ma kaaraange, foy lange falay to. Waaw. Doy nga ma weeru waay, doy nga ma kaaraange, foy lange falay to. Waaw waaw. Doy nga ma weeru waay, doy nga ma kaaraange, doy nga ma weeru waay, doy nga ma kaaraange, Cheikh Saad Bouh foy lange, foy lange falay to. Waaw. Doy nga ma weeru waay, doy nga ma kaaraange, foy lange saadul abi man de foo falay to. Waaw waaw. Góor gi dafa Cheikh Ibnul Arabili maami soxna Marème, Cheikh Ibnul Arabili mooy maami soxna Marème, maami fi liberté foy lange, foy lange, sama waaji foy lange falay toog. Waaw waaw. Góor gi defar Cheikh Paté Sarr, Cheikh Paté Sarr, Cheikh Rim Ndumbaan, Ahmadou Jimbira, Cheikh Mahfou Casamance, Cheikh Fanta Madi foy lange, foy lange, Cheikh Saad Bouh foy lange falay toog. Cheikh Saad Bouh foy lange falay toog.
Sidaat fooy laa ngi am na solo de.
Waaw.
Macha Allah. Cheikh Sidaat, balaa ngaa tàggatoo, mu mel ni rek yaa ngi yéen a ngi waajal dem Nimjaat. Sama mbokk yi ñoom toogatuñu, taxawatuñu. Ban secret moo am Nimjaat?
Waaw, sunu sëriñ Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa ñaanoon ni yow Yàlla nee nga def baytullaahil xaraam, sama maam tëdd fa, te ku fa dem ziyaar ko, loo fa mën a ñaan yow nga nangul ko ko. Maa ngi lay ñaan sama xabru bi ci Nimzaat, képp ku ma ziyaare weeru koor, loo fi ñaan nga nangul ko ko, te muy ajo boo gërëm. Te nit ki nag amoo lu dul sa wasila. Sa wasila ci nga jokk, moo dox sa digganteeg sa borom, moo lay àggale ci sa borom. Kooku foofu la ngëm-ngëm yam. Kon lu mu wax gëm nga ko. Te Cheikh na Cheikh Saad Bouh nag lu mu wax amul na table, ndax waliyu Yàlla la, cheikhul murabbi. Mu ni waj'al dariqiyaka baytikal xaraam tuxda bihi xaajaatu saairil anam. Loolu nag la ñu gëm, ba tax na saa yu korite jotee rek ñu takku fabu boole lu nu am ak sunu njaboot lépp dem kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Te wax dëgg Yàlla, wax naa ko ci sama way, ma ni ko ku weddi na ma laaj, bokk naa ci ay werekaanam, dem naa ba ñëw te réccuwuma ko. Waaw, man Cheikh na Cheikh Saad Bouh mooy ki ma jàjji ruur. Wax dëgg Yàlla, moom laa way, àdduna yëpp xam ma. Ma toog ñaan ci xabrom, ñaanati ñaanati, lépp lu ma ñaan teg ci sama bët. Kon mooy suma wasila, kenn gënuma gëm pèlerinage Nimzaat. Ñi di ci sant nag ki nga xam ne moo taal sunu baay, muy Cheikh na Cheikh Talibouya. Lépp lu Cheikh na Cheikh Saad Bouh mosoon a wax, Cheikh na Cheikh Talibouya moo ko dëggal. Waaw, Nimzaat gi bi Cheikh na Cheikh Saad Bouh waxee wajaal darix yekk baytikal xaraam tuxtaa bi xaajaat saayiril anam, Cheikh na Cheikh Talibouya moo njëkk a organisé pèlerinage Nimzaat 1948. Bëri na loo xam ne Cheikh Saad Bouh mës na ko wax, Cheikh na Cheikh Talibouya ko dëggal. Alhamdulilah.
Macha Allah, loolu am na solo. Si daal xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo, xam naa waxtu bi xoj na la, daa am fooy dem, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, daal di gën a ñaax waa Thiès pour bés bi ñu ñoom ñëpp ñu génn.
Waaw, di gën a ñaax waa Thiès, di gën a santaat samay sëriñ yi nga xam ne ñoom laa ko àndal, ñoom ñëpp muy waa kër Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ci mel ni Cheikh Baxay Dawud Chi bi nga xam ne suma papa la, du ma wax suma taalibe, ak Cheikh na Cheikh Naama doomu Cheikh Abdoul Aziz bi ñu dëkkal fii ci Thiès, nekk jàmbaar, lépp lu baayam yoroon mu di ko doxal ba tey ba yokk ci ay jéego, ànd ceeg ay doomam soxna Aïcha toog, soxna Fatima, ñëpp, ak suma jigéen, suma xarit, suma sœur, suma lépp, soxna Sadani Mint Cheikh Seydi Bouya, ak ki nga xam ni mooy Cheikh Mahfou borom Ansar, Chérif Alwali Mané Ndiaye, Cheikh Adrame Najlu Mamin, Cheikh Eli Cheikh, bàyyiwuñu benn chérif. Suñu famille bii daal di def lii, ñoom lañ ci njëkk a àndal, di leen ci gën a soññaat, ak mbooleem koo xam ne yaa ngi safoo yonent bi rek, rawatina koñ bii ma dëkk nag di Cité Lamine, nga xam ni samay soppe rek a fi dëkk, samay nit rek a fi dëkk. Ñoom dañoo taxaw takku, ñoom itam bis bi jaral leen lu ne. Waa Thiès kazalika noonu, fépp ci Sénégal nag ay nit danañ fa bàyyi ko ñëw ci sargal bi incha allahu rabbi. Kon ñu ngi wootewaat ñëpp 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 incha allah.
Mi ngi noonu mbokk yi, spécial Korité la woon, ñu doon ci dalal rek Cheikh Sidaty Gueye, di wax rek bésam boobu na waa Thiès gépp génn, xam ne doomu Thiès moom moo xewle, doomu Sénégal moom moo xewle, waaye itam doomu Cité Lamine moom moo.
Doguma la, dama laa ñaan.
Allez-y, allez-y.
Ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla dooley jën ndox la, te ñoom laa nekkal, muy mouvement Asadal Ilahi. Tey jii lu bari ñu ngi koy ñeme, dañ ci ànd ak ñoom te dañ ciy dem ak ñun ba jeex takk takk takk. Ñoo toog nii di ciy jiital sunu papa Cheikh Ibrahima Seck mi nga xam ne mooy président bi, sunu yaay soxna Ami Collé ak vice président bi Talla Taban, ak Abidine Faye ak Lamine Touré Abdou Khadre. Bu ñu limee dañuy juum, ak soxna Marème mais nga xam ni moom jàngkat boo ko waxal ci kaw suuf moom leneen la koy saf, moom pour moom Sidaty Gueye rek mooy jàngkat. Yal na Yàlla yokk sa fan. Te ñëpp tamit noonu la ñu mel ci moom. Kon mouvement bi aw ma seen fay, ñoom tamit la ñuy àndal ci bis bi incha allah.
C'est bon. Bañ. Waaw, mi ngi noonu mbokk yi, kon ni ñu ko waxee rek, ñu ngi ñaan waa Thiès ñëpp génn, xam ne doomu Thiès moo xewle, doomu Sénégal moom moo xewle, waaye itam doomu Cité Lamine moom moo xewle. Cheikh Sidaty, dañuy ñaan Yàlla rek bés boobu yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, mu jeex ci jàmm ak salaam, Yàlla defal la ci succès bi nga xam ne moom nga bëgg, suñu borom yal na ko Yàlla defal. Kon ñu bàyyi la rek nga demaale rek benn yoon. Am noo defaale ak ñun rek benn yoon.
Waaw, mooy hymne national bi rek bi ñu ñëpp xamee rek, Asadal Ilahi.
Waaw.
Moom kenn du way dara bàyyi ko moom.
Masuma waa jaaga saalixiina te di nelaw, ku ñëw ma faj sa aajo.
Lay lay la la, alay lay la la. Nelaw nelaw mbër ki la jajjiru Cheikh Saad mu yaama jajjiru maa la way nga wane ma bagaañi xam ma kon duma tay maa la wóolo. Lay lay la la, alay lay la la. Nelaw nelaw Cheikh Saad Bouh lañu Yàlla booleel muy faje sunu aajo. Ku weddi li demal ba ni ma zaat Cheikh Saad Bouh nga fa ku ñëw ma faj sa aajo. Lay lay la la, alay lay la la. Nelaw nelaw bilaay lu neex du doy, dama koy dog ba beneen yoon. Maa ngi leen di woo, maa ngi leen di xaar sargal Cheikh Baba di fii ci Thiès kaay. Jàpp leen la 27 mai foofa lay doon. Woo naa leen, woo naa leen ngeen ñëw ma bégal leen, ku ñëw ma faj sa aajo. Lay lay la la, alay lay la la. Nelaw nelaw RTT TV ñoo yor couverture bi. RTT TV ñoo yor couverture bi, ñooy wane gaañi li ñu bëgg a gis ñu xam ko, ñooy wane gaañi li ñu bëgg a gis lépp mu leer. RTT TV yal na sax te màgg. RTT TV yal na sax te yaatoo. RTT TV yal na sax te yaatoo. Jàpp leen, jàpp leen, mbir yi day gën a baax. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Lay lay la la, alay lay la la. Dina la ku ñëw mu faj sa aajo.
Waa mbokk yi, mi ngi noonu, ñu dem xooli benn publicité rek te ñëwaat.
Intercontinental de négoce, Intercontinental de négoce, ku ko xamul woon yàgg nga koo dégg ndax bokk ci librairie ak papeterie yi jiitu ci biir Thiès. Léegi romb na foofu ndax Intercontinental de négoce raw na gaay ñi. Yéen ñi ittewoo lépp lu jëm ci wàllu këyit te ñu koy wax papeterie, duggal Intercontinental de négoce. Yii xeetu cahier, bloc-notes, livre, rame de papier ci njëg yu yomb, bindukaay bu baax, moo xam marqueur, bic, crayon, soo duggee Intercontinental de négoce di nga ko fa fekk. Ci wàllu njàng, lépp lu élève di soxla, tàmbale ko ci garderie d'enfants ba ci universitaire, Intercontinental de négoce indil na leen ko ngir njëriñu askan wi. Ci wàllu consommable en informatique, imprimante, photocopieuse, scanner, plastification, reliure, boole kook ay clé USB façon bu ne, capacité bu ne, waaye itam ak ay cartouche ak encre, boo duggee Intercontinental de négoce di nga ko fa fekk ci prix bu yomb. Yéen ñi ittewoo ay frigo, moo xam itam ay ordinateur ak i télévision, Intercontinental de négoce indi na leen ay marques yu dëgër, yomb te nangoo yàgg. Intercontinental de négoce yamul foofu. Yow mi jóge fu sori sonn lool, wala ci biir dëkk bi sonn lool, yéegal ci kaw, di nga fa fekk restaurant bu taaru, restaurant bu yaatu, ñam yu sell te baax. Intercontinental de négoce dina la teral, teeru la. Lépp nag Intercontinental de négoce ànd ko ak personnel bu qualifié, personnel bu accueillant, xam te mën li ñuy def. Mbokki Kees, mbokki Sénégal, ñu déglu le directeur général.
Merci, me donne l'occasion de remercier tous mes clients thiessois et hors de Thiès. Intercontinental de négoce, depuis des années, fait des efforts pour satisfaire sa clientèle. Cette année, nous avons apporté des innovations majeures. Nous avons lancé le département électroménager avec des prix très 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 bas. Je vous donne un exemple, un Frigo bar, on le vend à 79 000, une gazinière à 65 000. Nous avons également fait des efforts sur les autres articles traditionnels, comme les fournitures de bureau et les consommables informatiques, pour réduire drastiquement les prix. Je vous donne un exemple. Une rame de papier, maintenant, c'est à 2400 à Intercontinental de Négoce. La clé USB 2 gigas, c'est juste à 1500. C'est dire qu'on a fait des efforts exceptionnels pour réduire les prix. Nous demandons aux clients de continuer à venir. Intercontinental de Négoce, c'est pour vous. Intercontinental de Négoce, c'est des efforts constants en termes de qualité-prix pour satisfaire sa clientèle.
Intercontinental de Négoce yamul foofu. Soo jëndee ñaari livre, ñu may la benn ak prix yu yomb, njëg yu mucc ayib. Mbokk yi, di leen xamal ni boutique bi ci angle bi bokkul ci Intercontinental de Négoce. Yow mi bëgg a laaj wala def commande tey xaar livraison à domicile, Intercontinental de Négoce moo ca gaaw. Wooteel ci 77 412 32 37 wala 70 759 13 58. Intercontinental de Négoce daal, yàlla na fi yàgg.
Mi ngi noonu mbokk yi, daal di nuyu suñu partenaire bi di waa Negos. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Gis nañ ne jàpp nañ ci RTT TV. Mbokk yi, newoon naa leen sama plateau day daal di ala daawme si daati gay. Gis ngeen ko moo fi jógee loolu. Waaye itam tey dama daal di dalal rek sama oustaz, di oustaz Abdou Aziz, di islamologue buñ ku ñëpp ràññee au niveau national ak international. Nee naa leen man damay sawar saa su nekk rek di bokk ak moom plateau. Ku ne gis na spécial 8 mars bi passé, maa ak moom ñoo ko bokk, ñu bokkoon bërëbu liggéeyukaay. Yàlla def man ma moom mu weddi, man ma jóge foofu ñëw ci RTT TV. Tey jii yombul, tey jii ñu convoqué ko mu ñëw jàppale ñu si émission bi, soutenir ñu si émission bi. Li da koy wan rek na l'islam rek moom moo ko ñor, muy oustaz Abdou Aziz. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di am contentement saa su nekk rek di bokk ak moom plateau. Xanaa ñu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo.
Alhamdulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Summa salaatu wassalaamu ala sayyidi sanadil azim zil qalbi rahim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ittabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal nañu boole jéggal. Di nuyu tabaarakallaahu soxna Nguy, ziyaara ko bu baax itam. Ne mu ko waxee noonu la, waaye lii yépp ci mbaaxam la ak cofeel gu mu ñu ëmbal, waaye damay wax ne gu mu ëmbal Sayyiduna Muhammad, ndax du suñu jëmm yi, waaye xëy na li ñuy wax muy orientation bu jëm ci diine te yonent bi di cëslaay bala. Nuyu tabaarakallaahu ñi nu bokkal plateau bi yépp. Soxna Absa ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxna Faat Mbegere, waaye nuyu waa télé bi, ñaan Yàlla yal na Yàlla yëkkati ko ba fa ñu dégg kër yu mag yépp ñu dégg ko fa. Soxna Nguy nag, olof yi ñooy wax ku sa tuñu kaw dagg sa ëppatalaw jeex.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon ni ma ko waxee rek, nee naa leen bu leen fàttee dem abonné seen YouTube RTT TV, di abonné, di laal kër di seen xol yi di neex, ñun seen xol yi tamit di neex. Kon ni nga ko waxee rek, spécial plateau RTT TV la. Tey nag ñuy waxtaan tey thème bu am solo, muy conflit yi ci entre les familles, muy famille yi yàqu yi, famille yi tas yi. Ab sax ñu bëri dañoo jàpp na rek groupe WhatsApp bi moom mooy defar famille, or que moom mooy yàq famille ab sax, ndax ñu bëri dañuy am seen problème, wala ñu bëri dañuy am problème ñoom seen biir entre famille. Fan lañ koy xaar? Dañuy dem groupe WhatsApp ka dee groupe WhatsApp, luñ fa war a wax wala fa lañ koy waxtaan, luñ fa war a gaaruwaale fa lañ koy gaaruwaale. Loo wax ci loolu ab sax?
Moo ëpp li muy defar, rawatina li nga xamante ni mooy statut yi nga xamante ni moom la ñuy def. Da ngay gis koo xamante ni jote na ak nit, ci statut lay waxee ak moom, day wax ay dugal ay vidéo di ko ci gaaral ba mu leer na la kii jote naa ki nga xamante ni moom mooy Fatou Mbegere Seck, moom moo tax mu def statut yi.
Loolu mooy gaaruwaale en direct.
Gaaruwaale mi ngi noonu. Léegi nit ñi nëbbatootuñu lu ñuy wax ci biir WhatsApp bi, ci lañ koy waxee. Groupe WhatsApp bi, soxna Nguy, li muy yàq bëri na torop.
Li muy yàq moo ëpp li muy defar, rawatina ci li nga xamante ni moom mooy famille. Ndax jàpp naa ne su fekkee ne da ngaa defar groupe, nga boole famille bi yépp, ñi sant sant bii, war nañ cee mën a waxtaane loo xamante ni mooy jëmale famille bi kanam. Waaye su ma meree soxna Nguy ci biir groupe bi laa koy waxee, dugal sama ay vidéo wala may tontu ki nga xamante ni sax waxul sax ak yow. Kon li muy yàq moo ëpp fuuf li muy defar, waaw.
Macha Allah, am na solo. Fatou, loo mën a sànni ko d'accord?
Waaw, soxna Nguy, macha Allah, maa ngi nuyu oustaz, di ko ziyaar bu baax, ak oustaz Abdou Aziz Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam, macha Allah. Nguy, loolu nga wax am na solo, ndax WhatsApp dafa doy waar. Dafay loo xamante ni da ngay wax muy dem, te wax bal la, bu xasee génn génn na, boo gaawul dindi ko lool, bu waree àdduna nga yàqu. Te liy defar moo gën luy yàq. Man su ma xamee ni dangaa joteeg man, duma ko waxanteeg yow ci groupe WhatsApp, ndax ba ñuy jotee WhatsApp fekkewu ko. Dinaa ko waxanteeg yow feneen. Bu ma xamee ne ci groupe bii nga bokk, duma la gaaral la ngay wax, duma ca participer, lu jëm ci yow duma ca wax, ndax duma bëgg ña nekk ca biir groupe ba comprendre li ne yow lay waxal, duma ko bëgg. Man noonu laa bindoo. Bu ko defee nag, sama problème ak yow dinaa ko lijjanti ak yow, te àddina ma sàmba du xam, ma demba du yëg. Defe naa noonu la ñuy régler problème WhatsApp. Te man WhatsApp sax bu ma ciy dugg, lu am solo moo ma ciy dugal, macha Allah. Groupe yi nu bokk, macha Allah, groupe yu bëri, waaye nag lu amul fulla, lu amul fayda, du ma ci dugg ba man ñu du ma ci tong-tonge baa ñu ma ciy kap cappee cure-dent baa fourchette, du ma ko nangu. Su ma duggee rek, lu am solo laa ciy wax, luy jubale ak luy def ñu ànd ak luy def ñu jëmale kanam li nga xamante ni moom la ñuy def. Te groupe sax buñ ko ubbee nguy pour waxtaan la ak lu jëmale famille kanam, loolu moo waral tour de famille ak lépp am, macha Allah. Kon dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek, macha Allah. Groupe yi daal, macha Allah rek laay wax man, waaw.
Mi ngi noonu, oustaz Abdou Aziz, problème mu famille, man dama jàpp ne rek ci biir néeg lañ ko war a waxtaanee, mais pas di ko demul de. Mi ngi noonu, oustaz Abdou Aziz, dama jàpp rek na problème mu famille dañ ko war a waxtaane ci biir néeg ba lépp jaar yoon. Moo gën képp ku ci am problème rek di nga dugg ci groupe WhatsApp bi, di nga fa gaaruwaale, wax fa loo xam ne war a ko faa wax. L'islam lu mu wax ci loolu?
Tabaarakallaahu, jërëjëf soxna Nguy, laaj bi am na solo, waaye fu mbooloo di daje te la taxoon ñu fay daje ngir defarante la, bu fa yàqute amee, fu ñuy defare day jaaxal nit ñi. Te famille nga wax, groupe bu WhatsApp bu dee dañ ko tuddee famille, ñu ni waa famille bay ñoo fay dajaloo, loolu mu ngi mel ni dañu toog ci seen keppaaru kër. Dafa am lu mu doon faciliter, te mooy ñi bëgg a gise te mënuñu gise, ñi nga xam ne distance am na ci seen diggante wala moyen de déplacement am na, ñàkk na ci seen diggante. Bu amee lu ñuy tudde benn groupe mu mën a faciliter yi jafe woon, loolu sens la waroon doon ci lu ñagasoon retax fa. Wa ati kulla di xaqin xaqahu. Nguy li nga moom na la ko sa sœur jox, na la ko sa frère jox, waaye yow itam jox leen li ñu moom. Li say woy jur moom jox leen ko, waaye li ngay doon doon njaboot daa am loo moom ci ñoom, ñoom it dañ la ko jox. Bu lii amee famille dina rafet, bu lii amee famille dina rafet. Bëriwaana ay groupe ak ay association ak yenn jataayu waxtaan yoo xam ne nag kàddu dina jib waroon a defar, waaye day mujj yàq. Ndax kàddu bu jógee nga fay ci bor mu yàq fa mu jëm moo gën a yomb mu defar fa. Kàddu bu jógee nga leble ca mu yàq fa mu jëm moo gën a yomb mu defar fa. Kon pour kàddu gi defar faaw mu neutre.
Neutre nag jotewul ak war a wax dëgg wax ko.
Dëgg la.
Parce que dañuy wax ne ki war a wax dëgg ci askan wi, bu amee ku mu xool ngir la mu am ba waxul dëgg, bu yàqoo ëllëg moo ko yàq. Li ñu yonent bi jàngaloon mooy dëgg bu waree jib na jib. Am ñuy wax qulil xaq walaw kaana murran. Dëgg gi doonte wex na xat, bu waree jib jibal ko, te amaana jib gi muy jib mooy defar situation. Ñun nag suñ problème mooy, soxna si wax na ko léegi, xam nga jot gu bëri baaxul. Jot gu bëri mooy waral koo amal problème sax doo tëdd te xooloo WhatsApp am ba xam lu mu estati.
Dëgg la de.
Xooloo Instagram am ak yu ni mel. Mais loolu jot gu bari la. Waaye bu fekkoon am na lu la occupé, di nga tal leneen. Te damay wax ne bëriwaana ku ñu bonal ci kàddu, yow mi ko dégg bul jàpp ni dafa bon. Jëflanteel ak moom ba pare. Nit da ngay jëflanteeg moom, boo jëflanteeg moom ci ngay xam kii ban façon xol la yor. Mais dégg rek doyut, rawatina jamono biñ nekk. Parce que nit ñi, nit dina xëy baax ci bërëb, doon fa sang. Ngoon nga mu gont demaat ca bërëb ba, doon fa ku teddadi. Fekk na mbokk ma fa jaar.
Dëgg la.
Fokk na dëkkandoo ma fa jaar. Fekk na nit ni moom moo fa jaar. Fi nga doonoon sang, ñu yëkkati la, bàyyi la xel, jox la cër bu mag a mag. Saay-saay bu fa jaaree yàq sa der, ñooña bu ñu dee benn nopp gëm ko, boo fa ñëwee bët bañ la doon xoole ca suba ga, duñ la ko xoole ci ngoon.
Dëgg la.
Te loolu nag moo fi bëri. Jot la nag.
Jot la.
Xam nga yonent bi dafa jàngale woon ni yow ab sa boo naree toog di tudd sikki Faatu Mbegere, xoolal sa yees na la doy. Ñun nag xadis boobu dégguñu ko. Déedéet, dégguñu ko. Parce que nit dafay am 10 sikk, teg ko nii de côté. Am na ñoo xam ne sax dañuy dundal seeni sikk, duñ nangu kenn laal ko. Mooy ki nanguwul kenn laal sikkam, moom du laalu sikkam. Ki nanguwul kenn laal ko, kookoo ngi dundal sikkam. Xam nga mbon kenn du ko dundal, mbon kenn du ko bay bayal. Waaye am na ñoo xam ne seenu mbon ñoo koy bay bayal. Am nga sikk boo xam ne bëggoo kenn tudd ko, yow it doo ko tudd, muy fukk nga bàyyi ko fa. Benn sikk bi nga gis ci Faatu Mbegere, ci ngay xëy, ci ngay gont. Mais loolu moo xew, du xewin bu baax nag. Benn waay dafa ñëw fekk fi sang bi toog, ca gannaaw am na ak ligne fu ñuy weer ay yére. Waa ji jawal fi ñuy weer yére yi, xam nga lu muy def? Caleçon yi lay fóon ba xam lu mu xeeñ.
Ñàkk maandu.
Sang bi ni waa ki lu muy def? Omar ca dégg ga ni ko yaa rasulallah, yaa ñu jàngaloon fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, bu ngeen xamul laaj leen ñi xam, ñooña xamal leen. Mu ni woo leen waa ji. Waa ji ñëw, mu ni ko yow looy def nii? Mu ni ko damay xool ba xam caleçon yi lu mu xeeñ. Mu ni ko ndax yor nga benn? Mu ni ko sol naa kay, am na bu ma jiital. Mu ne Aline Omar dugal leen ko ci ruq bi, faxe leen ba mu summi ba sam fóon ko.
Maa la ko wax.
Gaa yi mën-mënee ko dugal ko ci ruq bi, mu summi basam ñu teg ko ci bakken yi, waa ji crise daanu. Ndekete besam boo ko dugaloon ci paanu ndox mu naan ndox mi te du doyal. Waa ji génn jël tuñu kaw mi teg ko ci bakken bi, mënatul noyyi. Yonent bi ne lu xew? Gaa yi nettali ko li waa ji yëg ci bosam. Yonent bi ne Alioune bindal. Mu ni ko lu may bind? Mu ni ko in aratta an tazkur xuyuba xayrika faskur xuyuba nafsika. Boo nammatee toog yow nit ki di lijjanti sikki jàmbur, na la sa sikk doy. Waa ji caleçon yi la doon xool nget gi ci nekk ba xam lu mu xeeñ, ndeke bosam la ca nekk nekkul ci yi muy fóot. Loolu nag moo yaatu.
Moo yaatu.
Xam nga jot gu bëri mooy waral koo gisul jëw ko. Waaw. Koo gis sax amaana nga sosal ko. Te gis nga famille am na lu ci xajut. Lu dul famille am na lu ci xajut. Suñu borom bi mu ñu bindee ba pare, Fan Mbegere bu bëggee bokk ak Absa ndey ak baay, taxul mu bokk ak moom.
Dëgg la.
Absa bu bëggee bokk ak Nguy ndey ak baay, taxul ñu bokk ak ñoom. Déedéet, loolu du seen programme. Yéen man ngeen a xaritoo.
Dëgg la.
Man ngeen a bokk société bu ngeen liggéey, man ngeen a bokk groupe WhatsApp, man ngeen a bokk bërëb bu ngeen di liggéey, mais am maa ngeen bokk ndey ak baay, loolu du programme Yàlla. Kon xam war ngeen xam ci loolu ni ki bokk ak nit ki ndey ak baay, programme booba sut na suñuy nopp, jiitu na suñu juddu. Yàlla nga ko dogale ca ëzal. Lu Yàlla dogal nag du ma ñëw ci àddina di ca yàq dara.
Dëgg la, oustaz.
Du ca yàq dara.
Dëgg la.
Nit ñi nag dégg-dégg boobu lañ waroon am.
Dëgg la.
Xam ne suñu borom moo wax ne mbokk sama alal la, ku ci duut baaraam ma damm sa baaraam.
Ay ndeysaan.
Ni bàyyi leen xel mbokk gi. Gis nga ñaari nit bu ñuy bëggante ba ñu war leen maye, bokk na ci mag aaya bu mag ñi di laytaayoo ci xutba gi ñuy xutba sëy bi, mooy li Yàlla di wax ni maa bind jigéen ak góor, maa bind góor ak jigéen, waaye jigéen ma soqee ko ci góor. Moo tax mu tudd Xawaa, jigéen ji njëkk ci àddina. Waaye mu ni comme ab sëy am na nag, yëg leen ni ak mbokk juddu na. Dañuy wax ne sëy bu xësee fasu, bu mbokk amuloon mbokk am na, bu mbokk amee ne mbokk gën naa dëgër ndax sëy bi ci jugo. Moo tax Alquran di wax ni wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana aleykum raqiba. Bàyyi leen ma xel man Yàlla ci mbokk gi. Bu dee groupe WhatsApp bi, bàyyi leen ma xel. Bu dee ci ëtt bi, bàyyi leen ma xel. Bu dee ku nekk ak sa néeg sax, bàyyi leen ma xel ci mbokk gi. Xam ne li ngeen bokk man la soob ma boole leen ko, du seen bëgg-bëgg bopp. Ku ne mën nga wut xarit, mën nga wut àndandoo, mën nga wut lu ne, waaye diw laa bëgg mu jur ma, diw laa bëgg a bokkal. Programme suñu borom la. Ñu war ko bàyyi xel bu baax nag. Léegi nag li xew te kaay ma wax la, est-ce que xam nga ne nit boo bokkee ak moom, rawatina ñun suñu mbokk yi le, parce que ñu bëri buñ naa la kii ak kii ñoo bokk famille, ñoo dëkk, fekk na ñu ci ëpp ñoo bokk diine. Te mbokk googu moo gën a feddaliku, moo gën a ëpp doole ci mbokk. Ki nga bokkal famille, bokk ak moom diine, bokk fu ngeen dëkk, dafa am àqi dëkkandoo juy dox seen diggante. Mooy ab sa njaay mi ma dëkkal, bokk ak moomu famille, bokk ak moom diine. Xëy na moo ngay bay waaram ca diine ja, may bay waar sama diine. Ñun diine ju nu bokk di jenn, àq diine ngi dox suñ diggante. Waaye dëkkandoo gi ñu bokk itam, àqi dëkkandoo dox suñu diggante. Waaye mbokk gi ñu Yàlla boole, àqi mbokk di dox suñu diggante. Moo xam geño la, moo xam meen la. Moom nag defu ci dara. Kii dama ni mbokk gi ñu bokk laa wax, moom mii di wax.
Jikkoom la.
Defu ci dara.
Jikkoom la.
Doxu ko, waxu ko.
Ko jikkoom la.
Ñetti àq yooyu di dox ci diggante mbokk ak mbokk, muy mbokk diine, mbokk dëkkandoo, waaye mbokk meen. Waa ñu bokk lii, ñu Yàlla dogal ñu bokk lii, ñooñu war nañoo sànnante taraak ba mbokk ga yàqu.
Déedéet, déedéet.
War nañoo toog ku ci, parce que olof yi dañuy wax ne mbokk ñett a koy dox wala ñaar a koy dox. Ñaar yi koy dox, benn du ci sax karaw. Sa loxo bile ak sa ndëggu tànk yile, waaye sa làmmañ wile amul bu ci sax karaw.
Déedéet.
Tànk mooy dox la la Yàlla xéewalal nga tane ci sa mbokk, waaye loxo mooy joxe. Waaye kàddu gu rafet ga ngay yëkkati, yonent bi dafa wax ni dem leen seeti seen mbokk yi, sillu arxamakum walaw bisalaam. Boo xëyee Faatu Mbegere nguy sa mbokk la, toog ngay fan gisoo ko, xamoo ci li mu nekk, demal seeti ko. Aw ma lu ma ko jox bu mu la tee dem, dafa yàq mbokk gi nag léegi. Parce que li tax mooy bëri na ñoo xam ne dañ naan rus naa fa dem ak loxoy kese, mais am na loo xam ne bëri na loxo yu duun yoo xam ne am na lu ko gën. Bu dee li ngay joxe ñu fay la ko nga ci seen, wala li ngay joxe ñu tàgg la nga ci seen, jaratu ko. Te am na ñoo xam ne li ñu lay jox boo ko waxul ñu arrêté, deetuñ la jox. Bëri nag mbokk goo xam ne jox jox moo fa dugg.
Ba lu yàq am te or que amu fa place. Sillu arxamakum walaw bi salaam. Booy ñëw ci sa mbokk mii ni ko asalaamu aleykum, mun la wa aleykumu salaam, nee na bu ko xeeb. Ndax boo ko joxoon ni milliard te mayoo ko jàmm, milliard yi safewul.
Dëgg la.
Jàmm jooju nga ko ñaanal ci Yàlla nag mooy li gën a riche. Yonent bi ni sillu arxamakum walaw bi salaam. Groupe WhatsApp yeeg WhatsApp yi ci boppam. Parce que am na ñoo xam ne sax bu ñu meree duñ dugg ci groupe bi.
Déedéet.
Bu amee kuñ fa mere, bu xëyee dugg, deetuñu dugg. Waaye am na ñoo xam ne personnellement ci seen WhatsApp bu bopp, seen page bu bopp, ci la ñuy estati, la ñuy estati. Te boo ko xoolee da ngay xam ne estati diw bii tey de man moom ma ko. Waaye xam naa ne am na ku mu jëm nag. Waaw, am na ku mu jëm. Te gis nga réseaux sociaux dafa garaaw. Nit day baaxal ku bon, bonal ku baax. Toog ci sa ruq rek, aj rek, allo ça va, na ngeen def naka nag nag, loolu dafa yomb.
Lool.
Te wax bu xësee génn mooma toog.
Bal la.
Yonent bi ne balaa ngay génne kàddu càmbar ko. Parce que wax bu xësee jib, buum la gooraw ci sa baat. Benn nga wax ba mucc ca buum ga, wala nga wax ba ñu yeew la ca. Moo tax wax dafa garaaw. Loolu mooy li ci nekk, soxna Nguy.
Macha Allah oustaz, kàddu yi am na solo. Nee naa leen xam-xam rek moom moo fi jëpp. Fatou, am na yenn yaay yoo xam ne ñoom ñooy tas seen famille. Am na yenn yaay yoo xam ne ñoom ñooy yàq seen kër, jaxas seen doom, tas seen famille. Ndax dangay gis benn yaay boo xam ne day jël ñaari doomam, jël kenn na ko yow laa bëgg, su magam toogee mu am mu amee kooku, kooku day dem ba yebal, day dem ci rakkam. Lan nga wax yenn yaay yooyu?
Mooy xaajale say doom, xaajale sa njaboot. Ndax ndey defe naa ni mat yëpp a metti, jur yëpp a metti, nàmpal yëpp a metti, yar yëpp a metti. Kon boo juree sa doom, ñoom ñëpp nga boole leen jur ci sa biir bi, nga boole leen yar, defe naa ni xaajale waru fa am. Yemaleel ñëpp, ki am Ak ki amul, booleel ñëpp nga yemale leen.
ak amul.
Man nguy damay wax ni jël sa doom, jël rakk teg ca kaw, jël taaw wàcce ci suuf. Y en a plein ici.
Moo fi bari en pagaille.
Dafa bari ci kër yi. Te man li ma jaaxal mooy nan ngay juree sa njaboot di xaajale. Yaa leen bokk jur di.
Te en général Fatou, mag ji day néew doole en général.
Mag ji bu néewee doole, kooku laa gën a mën a yëkkati. Ndax nag moo leen njëkk moo leen moo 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 njëkk a juddu, njëkk a feeñ. Te boo ko darajaalee, ñi ci topp ñëpp dañ koy darajaal.
Dëgg la.
Boo ko joxee cër, ñi ci topp ñëpp dañ koy jox cër. Pourquoi mënoo koo jox cër? Ndax li mu amul. Yaa ngi yàq sa doom di, yaa ngi yàq sa njaboot. Kon li war mooy ki jiitu na jiitu, ñi ci des ñu topp ci. Loolu nag li koy waral mooy nday na toog, bàyyi na toog, teg leen ni leen lii ak lii ak lii laa bëgg mu am ci sama kër. Bis boo ko defee, yar leen ci siraatal mustaxim, aha, dinañ toppante. Waaye boo xaajalee kii, jël ka am teg ca ka ña amul, da nga yàq sa njaboot. Dunu mës a jiboo, dunu mës a jiboo, parce que dan naan man maay seef ci kër gi, lu ma am lu nekk man maa koy def ci kër gi, lu fi dee maa ko fi rey. Loolu ku ko moytuwul yaa ngi lor sa njaboot. Loolu moom nguy ku ko moytuwul yaa ngi lor sa njaboot. Ki am, man li ma xam mooy bu ndi kenn amee wërsëg nag, ku nekk la ko Yàlla jox. Bu ko joxee ku ko mujj ka, loolu la Yàlla dogal. Bu ko joxee ka njëkk moo, loolu la Yàlla dogal. Su ko Yàlla joxee ki nga xam ne moo ne ci diggante bi it, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Li gën daal xam nga mooy lan? Booleel sa njaboot. Ki am na defal ñëpp, boole bu dara dee joxe na bool ci turu ñëpp la ko war a mën a joxe. Loolu nag ki koy sàkk mooy ndey ak baay nga xamante ni tubarkàlla ñoo jur njaboot gi, macha Allah.
Soxna Guy, macha Allah, wax ji am na solo trop. Di wax yaa Oustaz tamit, macha Allah, li mu fi waxtaana tamit, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, macha Allah.
Dégg nga baax li mu la wax.
Dégg naa li mu wax, ndax ndeysaan man moom xam naa ne may doomu bàjjanam.
Yàgg njëkk a sonal.
Mi ngi noonu, waaye duma ko wax dara, xam naa fi ma koy xaar. Nga wax lu am solo nag ci li nga xamante ne mooy ñun ndey yi yilif njaboot gi, te jàpp naa ne loolu lu fi bari la nag, ndax sax dañ ni soxna sax soo ko takkee nga yor ay soxna yu bari, am na koo xamante ne moom nga ciy gën a féeteel, waaye yoon mayu la nga fësal ko. Kon jàpp naa ne njaboot gi nga xamante ni moom la la Yàlla jox, même bu fekkee ne am na koo xamante ne moom nga ci gën a féete sax, Waruloo koo fësal. Yàlla nag moom mooy maye te moom mooy xañe. Waaye su la Yàlla dénkee njaboot nga yilif ñëpp, yamaleel ki am ak ki amul, booleel ñëpp uuf, ndax Yàlla mooy séddale te ku ko neex la koy jox. Ma jàpp ne nag ñun yaay am nañ ci part de responsabilité, parce que su sa doom amee, mag ji am wala raq ji am, mag ji amul, nga jël raq ji teg ci kaw mag ji, ndax lam koom-koom ba mu yëkkati di la ko teg ci sa loxo, kooku sa kër bu tasee yaa ko tas. Ñu jur nag njaboot, njaboot gi tamit wax dëgg Yàlla nga war a jël ñëpp yamale leen, uuf leen te Yàlla rekk tax, ndax sa njaboot bu féwalikoo doo am jàmm. Baay bi du am jàmm, rawatina yow yaay ji. Te doom kat dafa nekk loo xamante ni suñu juboowee baay uuf, waaye suñu féngewee baay ne sa doom a ngi noonu. Kon nañ boole njaboot gi yëpp uuf, yar, def ci ñoom li nga xamante ne moom la ñu Yàlla sant. Yàlla nag moom mooy juboole, ñaan njaboot gi ñëpp juboo te xam ne Yàlla mooy maye waaye moom mooy xañe. Ki am ak ki amul bu ko kenn ràññeetle, ndax day indi ay xol yuy féewaloo. Ndax su xalaatee ni kat man mii di mag, yaay jël na ma bedd ma teg na la ndax sama rakk ji am, rakk ji tamit nekk koo xamante ne ku ñàkk xel la, war a bootu ci ginnaaw magam di dégg wax ji nga xamante ne moom la ko yaayam di wax wala fa ko yaay ji aj, mu daal di féewoo ki nga xamante ne moom mooy magam, day tax njaboot gi gën a tàqalikoo rek. Te loolu jàpp naa ne njaboot gi tàqalikoo arrangé wul ki nga xamante ne moom mooy yaay ji, waaye arrangé wul ki nga xamante ne moom mooy papa ji. Soxna Nguy, loolu moom wax dëgg Yàlla, ah, képp koo xamante ne tamit yaa ngi ciy bàyyi xel, man moom digaluma la loolu.
Macha Allah, am sa loolu am na solo oustaz. Mu mel ne rek suñu yaay yi des fois bëgg da leen di sonal ba nga xam ne dañuy féetewoo kenn rek ba daal di bàyyi kenn. Waaw, di ko amee ci ay ginnaaw magam, yaa nu fekk mag moo xam ne nag dafa néew doole, ay rakkam ñoom ñoo ko ëpp situation. Kon lu si islam wax yaay yi gën a lënte?
Waaw, tabaarakallaahu, xam nga gënalante moom xel mu gàtt la rek. Waaye ba ci ñun ci suñu biir di nga yaakaar ne diw mii dey sang la ci kaw diw. Loolu sax xalaat lay doon. Waaye ki gën ci ñun Yàllaa ko xam. Xam nga am na ku Yàllay wërsëgal, boo ko jëlee teg ca kaw ay magam, mais bu Yàlla jëlee wërsëg woon nooy def? Wërsëg saxul di.
Wallaay.
Saxul. Yàlla mi ko xëy joxe mën na ko gontu jëlaat. Te dañuy wax ne bu la Yàlla joxee lu ëpp sa wërsëg sax, lu ëpp say soxla, ça veut dire daf la gestuloo ñi nga bokkal, door la génnloo ci biti. Parce que olof yi ñooy wax bay ci say wóom. Yonent bi bi ko Yàlla yónnee ak décrété ni ko yonent gi nag fésal ko, dañu ko commencé ci say mbokk. Wanzir asiratakal aqrabin. Waaye da ngay gis ni itam nit lu ko Yàlla xéewalal mu namm ca defuk mbaax, mu commencé ko ci ay mbokkam mooy la gën. Waaw, parce que gis nga alquran ba alquran jeex, gisoo fu Yàlla naa julli leen, xanaa julli leen ci yonent bi. Waaye bu dee julli juróom yi dafay wax ne taxawal leen julli, aqimu salaata. Xam nga taxawal julli nag, dimbali ki nga tane mu ngi ci taxawal julli. Te képp koy dimbali, bu la Yàlla xéewalee ba ngay dimbali, commencé ko ci say mbokk mooy priorité. Xam nga wa'budullaha wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan, la mu ca teg wa bi zil qurba. Jaamu ma man Yàlla te bul ma bokkaale ak kenn, rafetalal sa diggante. Bi bu wax yonent bi ni ko man de bërëb laa jóge, gis fa kuy jaay dàll, dàll yi sax sama doom diw laa ko jëndal. Yonent bi ni ko ah, ba sa yeneen doom yi jëndal nga leen dàll bu mel nii? Mu ni ko déedéet, benn rek laa ci jënd de. Yonent bi ni ko kon delloo ko, su dee mën ngaa jënd ñoom ñépp motal nga jëndal leen ñoom ñépp, soo ko mënul nag bul ko yóbbu moom képp ca kër ga, ñu naan kii am na te ñun amuñu. Parce que conflit lay bañ. Bëri na famille yoo xam ne am na problème te waajur wi la. Gis nga nguy, dinaay wax ne Problème mënut weesu. Yow mënoo yor benn soxna takk ñetti soxna. Problème la. Problème mënut weesu. Yow ci boppam defaru woo bëgg a defar gaa yi. Te bëri na ay njaboot yoo xam ne bu ñu la joxoñee ki leen war a yar, war leen orienté, da ngay xam ne ku ca yaru ca ñoom sansam la, ndimbalu suñu borom la. Parce que nit su xelloo, su xelloo laa wax, du jël doom yéeg ci kaw doom. Gis nga yonent bi, baayam Abdullahi, Yàlla dafa dogal mu wut giléem rendi ko. Yàlla yabalaat ndaw ni ko waxuma loolu, lu ëpp li laa wax, na wut kenn ci doomam yi, parce que loolu la nisaroon. Mu xam ne caaxaan faaye, mu bantale doom yi, bantale leen, bant bi dal ci Abdallah. Mu war a rendi Abdallah, te Abdallah moo war a jur Rasulullahi. Xam nga loolu kaala ki war a jur yonent bi 18 ans la am, giseegul ak yaay yonent bi, daganagulun seen diggante, ñu war ko rendi. Waaye xoolal la fa xew, famille bu ne war nañ ko dégg. Keroog bi Abdallahi dajalee njabootam, bantale leen, bant bi dal ci Abdallahi. Taaw bi moo ni: bàyyi, duma bàyyi ngay rendi suñu rakk ji, xam nañ ni nga ko soppe ndax mooy sam caat. Abdallahi mooy caatu Abdu Mutalib. Waaw, du ñu bàyyi mukk nga rendi ko. Li ma jot a dund ci àddina, ñoom dunduñu ko. Bu rey di am kay te Yàllaa la ko digal, man mii taaw bi jëlal sama bakkante, sama rakk yi dund. Ki topp ci taaw bi wax lu mel noona. Caat mi moom itam ni: ah déedéet, yéen samay mag ngeen, li ngeen jot a jariñ sama baay, man jariñaguma ko, ndax am ngeen ba koy defal te amaguma. Ku ci nekk laxasu sa morom. Mais Abdul Muttalib amul pexe, daf leen bantale, bant bi dal ci Abdallah. Waaye Yàlla fay ko xolam ba mucc ci rend gi, ci ñu weccee ko 100 giléem. Loolu nag moo manqué ci penc yi. Gis nga aw askan, li leen war mooy bëggante. Yonent bi dani, Jaafar moo ko wax, yonent bi bi mu ñëwee dafa fekk ñuy dogug mbokk, di ñaawal dëkkandoo. Mu ne nu Yàlla nee na dogug mbokk dafa xaraam, dee leen retaxal seen diggante seen mbokk yi. Ñaawal dëkkandoo dafa araam, dee leen ko rafetal. Mais loolu ñun fan lañ ci toll? Am am du wéy, am am du wéy. Te gis nga bëri waana ay caat, ñu baal ma de, sama mbokki caat yi, caat laa comme ñoom. Yàlla xéewal ko alal ju bëri. Xoolal kër gi mooy buur bi. Waxuma la ay doomu baay ak doomi ndey, waxuma la magam ñi, waaye amaana yaayam sax buy wax ak moom, yow mi xam tarbiya bi waroon war doom am ko ci ndeyam wala baayam, da nga koy tiital, ndax da ngay gis ni moom roi lañ ko def, buur lañ ko def, ba yaayam amaana buy wax ak moom wàcc ci suuf. Te loolu ngaañteem la. Yonent Yàlla Yuusuf, baayam yonent la, maamam yonent la, maamaatam dafa jur doom muy yonent, maamam jur doom muy yonent, muy baayam. Yuusuf nag du yonent, amul doomu yonent. Yuusuf amul doomu yonent. Xam nga lu tax amu ko? Bi mu réeree, wala nee nañu bi mu demee ba nekk ci palais bi, am na ñu ni bi mu réeree ba baayam gis ko, ba ñu ni rey nañ ko, bi ko baayam gisee, mbégte mi mu am ci gisaat Yuusuf ba toog ak moom ci kaw, ñu bokk fu ñu toog, toog gi mu toog ak baayam ci kaw moo tax baayam, moo tax Yàlla rékki njaboot gi mu waroon a am muy yonent, ci la ko Yàlla rékkee. Am ñu ni bi mu demee ba doon buur nekk ci palais bi, baayam seeti ko, mu toog ak moom ci kaw comme buur la, toog gi mu toog ak baayam ci kaw moo tax ñu rékki njaboot gi mu naroon am ba amul doomi yonent. Waaye baayam am na doomi yonent, maamam am na doomi yonent, maamaatam. Mais ñun fuñ ci toll? Parce que alal day sànq nit. Alal CFA lu garaaw la, parce que dafa am woykat bu wax lu am solo pour wax la ni nit daa nekk ci kër, moo xam taaw la, moo xam lu mu doon, amul situation bu demee noona, ñu doy dal ko. Te am na koy yëkkati, xamoo fu muy mujj ak la mu yor.
Bu alal taxee amaana mu xëy Yàlla yóbbu alalam. Am na koy doye dal te jikko ja baax na. Joxe na cër. Cër ga weesu na, àgg na ci bu amoon suba daa la defal lu la ki doonul woon defal. Waa ji dafa wax ne yenn saa suñu borom teg la ay natt yoo dul comprendre. Yenn Yàlla yërëm ko. Moo tax du jar di càmbar la de. Dañu yenn saa suñu borom teg la ay natt yoo dul comprendre. Par exemple nga doon gone si kër, dem ba commencé magal war a liggéey te amuloom xëy. Bu la sa yaay soree nga torox ndax moo la daan yërëm. Sa papa mosu la gërëm. Say sœur respecté wunu la ndax mosoo loon may dërëm. Pourtant bu seen far yi mosaan ñëw soxla cigarette wala caayin, yow la ñuy yónni. Bu ñu attaayaa yaay raxas kaas, ngénte yaay baas, xaru tabaski yaay fees, doo mosa sol lu bees, sa xol di fees ak tiis ak naqar. Waaye nag lam ca teg moo nekk mu ni boo découragé wul, xaddi woo, bu la koy teggil daf lay surprendre. Yàlla séddale te yemalewul. Kenn du jàppe nit ci alal. Nit dañ koy jàppe ci jikko, soxna Nguy. Tabaarakallah.
Macha Allah, oustaz, am na solo. Waxtu baa ngi bëgg a fay, waxtaan bi neex na, gars yi doyluñu sax, mais ñu ngi signalé léegi na waxtu baa ngi bëgg a jot. Astu, xanaa suñu yow ab sax, xanaa suñu dernière question rek, ngeen def rek ko mu gaaw rek, ndax gars yi ñuy signalé. Wujje bi dem na ba ci doomu ndey, concurrence bi, yàkkante bi dem na ba ci doomu ndey. Doomu ndey yi mu ngi mel ni maa yow ñoo bokk ndey ak baay, sa doom ak sama doom, man du ma bëgg sa doom raw la. Lu mel ni bari na fi si biir société.
Bari na fi torop, soxna Nguy, ndaxte tey doomu ndey yi dañuy wujjee bay wujjale seen doom yi. Dafay dem ba ci xew sax boo amee sax dañuy concurrence ba ci li seen doom yi war a soloo. Ba ci ndawtal bi nga xamante ne moom lañu war a joxe sax dañ koy concurrence.
Mu jaral leen lu ne.
Mu jaral leen nag lu nekk. Sama doom joxe na lii, ñu yëkkati ko, da leen di jaral lu nekk. Waaye ma jàpp ni comme li ma wax sànq rek, yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay, te ku tudd kii dina la tudd. Ma jàpp ni njabootu kii rek moom mooy sa njaboot, te sagam mooy sa sag. Dem na ci sax ba nga xamante ni man sama xalaat, boo demee ba xam ne kii sax yaa ko ëpp moyen wala sa ay doom ñoom ñoo ko ëpp moyen sax, sooy joxee ndawtal sax booleel ndawtal bi mu nekk benn sax, ma sàmba bañ a xam, ma demba bañ a xam, ndax lépp sutura la rek, te yéen a bokk benn biir bi, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Waaye sunu mbokki jigéen ñi, comme niñ koy waxee rek, dañoo xaw a doy waar, ñoom ñooy féewale seen njaboot yi, ndax njabootu kii ak njabootu kii yépp benn la. Ki jur kii moo jur kii, te mënu leen a séparé woo, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Sutura dafa war a yaatu ci diggante boobu, ndax Yàlla li oustaz wax, Yàlla dafa séddale te yemalewul, te mayewul it nag, dafa able, te ki la jox bis bu lay xañit dalay bett. Ndax dañ ni damay faral di dégg ñu ni kër ñépp mënuñu amandoo, faaw am ku ci tene moromam, te kon ki ci tene moromam rek war na mën a yóbbaale ki nga xamante ni moom moo amul, muy ci ku mag ki, muy ci ku ndaw. Te dafa bari ci ki nga xamante ni moom moo gën a féete ndaw, comme ni ko oustaz waxee sànq. Ki gën a féete ndaw lu ci bëri moom la Yàlla di gën a dénk wërsëg, mu war a mën a am xel. Yéen caadi, comme ni ko oustaz di waxee, caadi dañoo xaw a doy waar. Comme ni ko oustaz di waxee rek, nañu jàppalante, yaay yi gën a yar doom yi, ndaxte lépp ci éducation rek lay dikkaat. Am na noo xamante ni soo ko téyee sa njaboot, yare ko noonu sa njaboot, xale bi du am fitu di jiital di fakkatal magam. Xale da nga koy jox éducation bu baax, ki jiitu jiitu, ki ci topp topp ci, xam ne kii mooy magam, war na ko mën a jox respect boo xamante ne respect bi nga xamante ne moom la jox yaayam moom la koy delloowaat. Ndax dañ ni ku nekk nag mën nga koo mag, waaye mag moom kenn mënu koo mag. Kon nañ delloo si xel yi ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy yaay yi, tàggataat njaboot gi, jiital ñi nga xamante ni ñoom ñooy taaw, ki ci topp topp ci. Yàlla def, Yàlla nag moom mooy yar, waaye ñun ñaan Yàlla yaral ñu. Man daal loolu laa ci amoon ci lu ma ci wax, macha Allah. Macha Allah, kon di wax rek, macha Allah, plateau bi am na solo trop. Comme tey ñu ngi woon ci Korité, spécial Korité. Oustaz nag ma koy wax nag, man moom wax dëgg Yàlla amoon naa contentement trop, yàqamti woon nag bis ñëw ma bokk yow plateau. Wax dëgg Yàlla, Ndiaye Diatta sama mag ju baax la, ma koy jaajëfal moom tamit, di ko déwénati, di ko wax baal ma ak Yàlla nañu Yàlla boole baal. Ñuy wax nag Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwéni déwén. Di wax lépp loo xamante ni li may wax rek, émission bi nee naa leen actualité rek lañ fi waxtaane. Lépp loo xamante ni tamit ñu ngi ko fi waxtaane, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.
Di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sidaati Gueye mi nga xamante ni moom moo fi jóge, di ko ñaanal bésam bi nga xamante ni moom lay waajal, yàlla na ko ci Yàlla may ndam, lépp lu mu ci séntu tamit yàlla na kawe njortam. Di gërëm ñi nga xamante ni moom mooy sunu caméraman yu ñaawul yi, yàlla na leen Yàlla yàggal ci liggéey bi ba yóbbu leen fa kawe kawe kawe. Di maa Alaaji ak pro ak ki nga xamante ni moom mooy sunu directeur programme di Tonton Seck, yow it maa ngi lay jaajëfal, macha Allah, doo sonn te doo tàyyi, fu ñu aw rek yaa ngi topp ci sunu ginnaaw di bëgg rek mu baax. Di wax nag mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, maa ngi leen di jaajëfal, di gërëm ñi nga xamante ni yéen laa bokkaloon plateau bi, soxna Nguy sa sañ sa jekk na, ak ki nga xamante ni moom mooy Fatou Mbegere sama doomu ndey. Oustaz, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di gërëm ñi nga xamante ni mooy koñ bi nga xamante ni fi lañ doon defee émission bi tey, muy fii ci Cité Lamine. Maa ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoom lañ fi nekkaloon tamit ci plateau bi, muy ku ci mel ni waa daayira bi di waa mouvement Assadal Ilaay. Di gërëm ki nga xamante ni moom mooy sama borom kër di Cheikh Talla Tabane, di ko ñaanal lépp lu mu mën ren yàlla na ko Yàlla defal mu mën ko déwén, bàyyi koog njaboot gi ba ñu yóbbu ko fu kawe kawe kawe, ndax kat moom ma bàyyi ba ma mën a toog fii sañ a toog di def émission. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Soxna Nguy di wax yàlla nañu Yàlla may tal ak fekkee. Wasalaam, macha Allah, émission bi am na solo.
Amiin, kontaan naa.
Ah, macha Allah, soxna Nguy, plateau bi am na solo. Question bi nga posé nag, macha Allah, ci doomu ndey yi, les mains sales se lavent en famille. Waaw, li may faral di wax rek, les mains sales se lavent en famille mooy li ma la wax. Am na loo xam ne ci pénc lañ koy waxtaanee, am loo xam ne ci biir néeg lañ koy waxtaanee. Maanaam ay doomi ndey dañuy ànd doon ay rak ak mag, mag ak rak, ñu ànd doon benn. Maanaam ñun sunu ñaari ndey yi sax bu nu juboowul, ñun doom yi nañ juboo. Ndax man nag am naa ay doomi ndey, am naa ay doomi ndey ñoo xamante ni sama rakk yaay lañ jur, mais macha Allah danoo am benn entente boo xamante ni ba nga xamante ni cër sax juddu na ci, ñu ànd nekk benn. Balaa ñuy def dara dinañ ma woo ni ma: "Fatou, lan la ñuy def?" Ma ni ko nangam ak nangam, te duñ ci teggi dara. Macha Allah, ànd bi rafet lool nag. Mais man damaa ragal ñi nga xamante ni, xam nga loolu ñan la? Ndey yi.
Ndey yi la.
Ndey yi ñooy féewale seeni doom. Sama doom moo gën a am sa doom. Pourquoi yow sa doom ji nga xamante ni am na lu tee mu jël Yaasin téye ko, mu jël Yaasin téye ko, def ci moom, macha Allah, yor li mu yor lépp, mu boole ko ak la mu yor. Bu dee dërëm, bu fekkee Yaasin 1000 la yor, Faatu yor 100, nañ ko boole joxe ko mu rafet rek, wax ci wax ju rafet, mu daal di fin. Macha Allah, affaire yi am na solo. Spécial korité bi neex na, macha Allah. Ñi ngi ñaan ci Yàlla, yal nañ ko fekke déwén, yal naan fi toogaan na ni déwén. Di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di baalu àq waa àdduna ak sunu caméraman yu ñaawul yi, ñoom tonton Seck, ñoom pro, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Télé bi yàlla nañ ko dégg fu sore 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 ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ak célibataire.
Oustaz tamit maa ngi koy ziar bu baax, muy sunu mag di sunu xarit, yee nañu ci diine bu baax a baax, ndax ban dalee àndu du tey. Wax dëgg Yàlla, Njaay maamu ndëri Njaga Sa Njaay, nga baax lool nag, kenn gënu la, macha Allah. Kon yàlla na Yàlla def jàmm, guddal fan yi, wéral cër yi. Yow itam soxna Nguy, yow kenn gënu la, macha Allah. Bokk ak plateau ak yow plaisir la ci ñun, ndax macha Allah yaatal nga loo xam di nga ñu wax, ñu àndandoo li naan wat gaal ak yëgoo, te loolu ngay def ak ñun, doo dem mukk bàyyi ñu. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm, saxal la ci sa place, ñu yàggal ànd bi ci daraje Seydina Muhammad. Sama doomi ndey ji nag, Njaay maamu ndëri, nga xamante ni macha Allah, laf cat fu mu jëm rek yóbbu na ma fa, boo geesoo rek gis ko, man it gis na gis ma, macha Allah. Yal na Yàlla yàggal ànd bi te lafal ñu cat, loolu rek laay ñaan te mosoo ñu seytaane. Cheikh Sidaati Gueye, yal na ko Yàlla defal ndam li nga xamante ni mi ngi ciy jublu, yal na ko ci Yàlla defal ndam, mu am ci ndaw ndam ju kawe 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 ci daraje Seydina Muhammad. Ndax dama bëgg ko fonk ndeyam, te moom dafa fonk ndeyam, fonk ay mbokkam, bëgg ay mbokkam, tatagal leen, macha Allah. Laaw la cat gay ñàmmeeg maar xaasim ak Seynabu, yal na ko Yàlla defal ndam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañ ko yéene waa mouvement bi. Xam nga ci turu lan la ñuy waxee? Turu Cheikh Ami Collé li muy sunu présidente daayira, ak ci turu sunu président Cheikh Ibrahima Seck, ci la ñu toogee di wax ci turu mouvement bi. Macha Allah, ñu jiite ñu, ñuy ay mag ñoo xamante ni macha Allah. Di gërëm sama yaay Awa Seck bu baax a baax.
Ndax cooli cooli mooma. Yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ah waa, mani ki ma sañseel nag, tubaar fakàlla, macha Allah, man de maa génne sama bopp fii. Bëgg naa nag ñu am fun may génne man mii, man ak sama doomi ndey yi toog.
Non, loolu ba fa collection bi ñuy dégg.
Waaw, man maa génne sama bopp fii.
Ñu ngi am yaakaar Tabaski.
Macha Allah, ki ko ñëw nag mooy Aline Badara, nekk marché central. Macha Allah, mooy kub yu baax yi, macha Allah, yal na nu Yàlla lafal cat, macha Allah.
Ku génn fii?
Waa soxna Nguy, man moom ki génn fii mooy Modou. Modou mi ngi foofu ci marché bu mag bi di marché central. Ndeysaan, ma daal di ñëw rek, mu daal di may daggal tisi bi rek ni ma sama yaay booy demal ko toog ak moom rek ci plateau bi. Kii ñuy wax Maam Cheikh Fall nekk fii ci Cité Lamine, moom it en face Parcelles Assainies, moom it daal di génn rek ci coupe bi ni daal di may kubal ni ma sama yaay demal nga toog ak moom. Kanam gi nag moom sama doom mama moo ci génn, macha Allah, sama caat moom moo génn ci kanam gi.
Waaw, woowaale ba fa collection ci Tabaski bi.
Waa, kon nag bas moo ngi noonu. Dañoo bëgg nag incha Allah ci plateau spécial Tabaski bi di ñëw. Bëgg ñu ngi lay xaar ci sañse, ndax xam nga ni ay jongama rek ñoo toog fii, te buñ la sañselee moom loo ñëw day génn incha Allah.
Woowaaleel négoce mu sponsorisé émission bi.
Jeex na tànk négoce. Kon nag ñoo ngi noonu, ñoo ngi lay xaar ak ñëpp daal, ñoo ngi leen di xaar, bu kenn daal njëkk fi sa morom, na ñëpp ñëw daal, na fees dell incha Allah, macha Allah, yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.
Mi ngi noonu Oustaz Abdou Aziz, xanaa nga tàggatoo waale rek.
Waaw kay, tabaarakallaahu, jërëjëf soxna Nguy, jërëjëf soxna Absa, jërëjëf soxna Fatou Mbegere. Am nag nañu góorgóorlu ba mu rafet, loolu rek mooy li am solo, ndax lii nga mujjee laaj, ñun Yàlla dogal na suñu ay mag yu góor la ñu nekkal ba ñu juddoo ba léegi, ñoo xam ne ñun ak ñoom baay la ñu bokk, waaye yéex nañu xam ne bokkuñu yaay sax nag, ndax dañu gimmiku rek gis suñu yaay rek ci kër gi, ñoom itam ñu coiffé ñu yarnu ba bi ñu xamee ni ñu nag ñoom bokkuñu yaay yàggut. Loolu nag seenu mbaax la. Lu war ci ñun ñoom ñoo ko def, ndax suñu yaay ñun képp la am ci góor te ñoo dem caatam. Kon ñoom ña nga xam ne ñoo jiitu, lu war ci ñoom rek ñoo ko def. Yal na Yàlla sàmmal ñu leen, di suñu mag Khalifa Babacar, suñu mag Muaz ak tabaarakallaahu suñu mag yépp, ndax ñooñu moom ñooy suñuy kilifa. Yonent bi dani saa yoo demee ba gisoo sa baay, sa taawu baay mooy sa baay. Te it ñoom tabaarakallaahu taxawe leen noonu te mat nañ ko sëkk. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi am kontante ci ñëpp. Ah, comme tey jii tabaarakallaahu te RTT la ñu ñëw, ma nuyu suñu mag PDG, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam, ñaanal ko yal na Yàlla barkeel mbir mi sekk, Yàlla yëkkati ko. Waaye nuyu sama téer boobule Cheikh Ahmed Tidiane Diagne, nuyu waa Mutaxabbina fillaahi yëpp, ñoom Xaaji Pape Gueye ñoo ñu nga xam ne ñoo nekk ca mbaar ma, ñoom itam ñu nuyu leen, nuyu waa marché central yëpp, ndax it suñuy soppe daf fa bëri. Waaye ñu ngay nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp tabaarakallaahu, di leen wax ne ngeen gën a bàyyi xel kër gi rek, gën a teg loxo ci kër gi, ndax bu ñu ubbee télé tuddee ko télé téer yi, képp kuy téer ci àddina bi laay wax war nga ko bégee ak foo mën di nekk, ndax foo mën di nekk rek mën nga koy seetaan. Kon ñëpp bàyyi ko xel bu baax a baax tabaarakallaahu, ndax yëg dafa foor. Kon nag yal na Yàlla barkeelal leen kër gi, Yàlla sàmm te aar. Maa ngi jéggulu ñëpp di jéggal ñëpp, del nañ ko teewe at yu bëree bëri bi jaahi sayyidil wujud wa alami suhud. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fi l axira wa salaamun min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa saliqin wa qasuna ulaika rafiqa wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Mi ngi noonu mbokk, seen plateau spécial Korité la woon tey nag. Ni ma ko waxee rek, nee naa seen plateau dafa ala daawume, ndax dama cee dalal ku ñëpp xam, tàggkatu yenent bi, muy Cheikh Sidaty Gueye. Joxe wala ah, muy Cheikh Sidaty Gueye. Ñuy ñaan Yàlla rek bésam bi nga xam ne moom la dëgmal, muy le 21 mai. Ñuy ñaan rek ne waa le 27 mai plutôt, muy ñaan rek ne waa Thiès yëpp rek nañu génn xam ne seen doom moom moo xewle, muy Cheikh Sidaty. Waaye dama ko waxee ni ma ko waxee sa sànq rek laay waxaat, dama daal di gërëm oustaz Abdou Aziz di islamologue.
Ku ñëpp ràññee au niveau national ak international, muy def liggéey bu am solo. Ni naa leen damay sawar saa su nekk rek di bokk ak moom plateau, di ñaan Yàlla rek li ma mëbët ci moom rek yal na ko Yàlla mottali. Waaye itam dama daal di gërëm rek ñi nga xam ne ñoom laay bokkal plateau bi saa su nekk rek, ku ci mel ni Soxna Absa, ku ci mel ni Fatou Mbegere. Damay ñaan Yàlla ànd bi yal na sax, muy le trio, yal na sax si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam dama daal di gërëm rek suñu PDG Mamadou Seck, moo xam ne tey ji suñu ñemee suñu xuusee ba am doole moom la, ndax yombul. PDG bu bàyyi léppam, bàyyi këram, bàyyi léppam, ñëw taxaw ñu ànd ak caméraman. Da nga koy jaawal sax kon caméraman te du caméraman, pourtant moom mooy PDG bi. Waaye dama daal di gërëm nag maa Alaaji, suñu caméraman bi nga xam ne du tàyyi du sonn, ak pro mi nga xam ne keroog yendal nañ ko si naaj bu tàng bi fële ca hôtel résidence. Amuñu seen fay, da leen di bàyyi ak Yàlla rek. Di leen wax rek li ñu waxtaan tey ji muy thème bu am solo boo xam ne dañ koy dund ci kër yi, muy thème boo xam ne bu doy waar la, muy conflit famille yi. Bari na famille yi tas yi, famille yi jaxasoo, te ñu jàpp ne seytaane moo ko wala rab moo ko waral, dara waral ko, muy doomu aadama njaay, nit ak ay noppam moom moo ko waral. Dañuy ñaan rek seytaane bi nga xam ne moom mooy dugg ci famille di tas famille ak groupe WhatsApp bi, seytaane boobu yal na ko Yàlla tënk si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam dama daal di gërëm rek waa Negos, di gërëm Bafu collection ñi nga xam ne ñoom ñooy partenaire la télévision RTT TV. Di leen woo rek nag nañu sponsorisé émission bi, jàpp ci combat bi. Ku ci bind Bafu collection, ñu ngi lay woo ci spécial tabaski nga sponsorisé gars yi. Waaye tamit dama daal di gërëm rek Eva Makeup, mi ngi nii tey si fi ma génn tey nu mu jongamawee. Numéro mi ngi nii 70 473 86, mi ngi nekk fii ci Mbour 2. Di gërëm tamit Kodou Ndiaye ak Moussa Gueye, di ay waajuram ñu nekk ñu baax, ñu ma yaatal, ñu ma dalal. Mi ngi noonu. Di gërëm tamit sama tailleur, gis ngeen moo génn fii, muy Ibou tailleur. Gis ngeen sama brodé ëpp na, sama coupe tamit ëpp na. 70 Ibou tailleur, ko soxla rek ci kubam bu njëkk bi, 70 302 31 53. Waaye di remercier tamit Marème Sarr bi nga xam ne moom moo ci jàpp, di remercier aussi sama grande sœur Ndéla Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo jox ci si bii, muy sama grande sœur bi nga xam ne mi ngi États-Unis, di Ngisali Diouf. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen sant, di leen gërëm ak di leen wax rek ba beneen yoon. Merci beaucoup.